Ngay fexe ba yeewu, jàpp, julli, toog di sikkar. Boo ko mënul, nga fexe boog ba yeewu, jàpp, seytaane tekki ñaari juddu yi mu def benn, nga toog ba ci set wala nga tëdd la. Boo ko mënul, mënuloo sax yeewu dem jàpp, nga yeewu jóg di jóg diggante boo xam ne mën nañ fee rat bëy wala xar, nga soog a tëddaat. Loolu lépp ngir bañ nga ñàkk ci yiwu mag woowu wàcc ci jamono jooju. Ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na seen borom day am na ay dëpp yu muy dëppal ay may ci baatin ci waxtu njël, na ngeen fexe ba taatan seen ndab ndax ngeen feesal. Fekkee ne nag jëmm ji dañu ne seytaane bu njël jotee, bu njël di waaj jot, day ñëw létt karawu nit ki, muy góor muy jigéen, ñetti létt. Bu yeewoo tudd Yàlla, benn bi fecc ko, bu jàppee bi ci def fecc ko, bu jullee ñaar rakka bi ci def fecc ko, ñu dal di liibar. Léegi bu fekkee ne yeewu nga, nga xam ne fajar jot na, mën ngay julli fajar mu jiitu fajar, waaye mën nga naafila kon, nga waxe naafila guddi day dem ba fajar jot, mën nga ko ba fajar jot. Bu fajar jotee nag nga julli fajar ñaari rakka. Bu fekkee ne yaa ngi ci sa kër, sopp nañ nga ne nii tuuti tëdd ci fi ngay jullee, su doonte du mat tax fraction seconde nga jógaat, sunnaal nañ ko. Bu fekkee ne bu dul ca jàkka ja, bu dee ci jàkka ja nag sunnaal luñ ko. Boo jullee fajar googu, nga xam ne boo jullee suba, boo sëlmalee mu leer nañ, boo toog diir nga gis jant bi génn, foofu la daruuri yu suba yem. Waaye dafa am daruuri yu am muxtaar. Daruuri yu mooy li nga xam ne ci biir waxtu yi la, waaye ñàkk pexe ndax ñu àgg ca ba di ca julli. Waaye muxtaar mooy li ñu tànn, nga xam ne ci la ngërëmal Yàlla lu gën a nekk. Waxtu ne kon am na daruuri am muxtaar. Mu ngeen ko xam ne tisbaar, waxtu yoo xam ne jant bi jeng ko na tuuti, lu tëb tëb ba nga xam ne li jëm fii muy sooy moo gën a néew li mu paase, lu mu tëb tëb tisbaar jot na, ba nga xamee ne sa takk ndoor toll na ne sa guddaayu jëm. Daruuri yi dana julli ànd ak bu takkusaan ba jant bi xonq. Takkusaan boo xam ne sa takk ndoor mat na sa ñaareelu taxaw, sa ñaari taxawaay, muxtaar mi tàmbali na moom it ba daruuri ba xam ne, boo xam ne mat na benn kii fi nga xam ne fi la tisbaar di muxtaaram yem. Ndax ulama yi dañoo warante foofu, fuqahaa yi, ñu ne gannaaw bokkaale nañu lu mat ñeenti rakka, ñu ne takkusaan si moo fekk ci tisbaar ji ci ñeenti rakka yoo xam ne ci tisbaar ji la bokk, wala tisbaar ji moo fekk ci takkusaan si dugg ci ñeenti rakka. Nga xam ne kon bu fekkee ne dañoo wax ne tisbaar ji moo dugg ci takkusaan si, boo demee ba takkusaan jot nga julli, julli nga ci muxtaar. Bu fekkee ne dañoo wax ne takkusaan si moo fekk ci tisbaar ji dugg ci, nga xam ne kon boo jullee takkusaan ci waxtu woo nga xam ne tisbaar jeexagul, muxtaaram sax jeexagul, ba tey julli nga ci waxtu. Muy werante yoo xam ne diggante fuqahaa yi la, waaye ñoom ñaar ñëpp seen daroor yi ngi dem ci ba jant bi xonk. Daroor yi suba wax naa la ne mooy bi nga xam ne boo jullee, boo ci jullee waxtu woo xam ne boo ca tàmbalee julli, boo ne asalaamaaleykum, day leer nañ nga xool jant bi tàmbalee génn. Léegi fépp àgg gunu foofa, ñoo ngi ci daroor yum kii suba. Suba si nag bu fekkente ne léegi wóor na ne fajar jot na, fajar ñaar la: alfajarul kaazib ak alfajarul sadiq. Alfajarul sadiq day ànd ak ay weex weex yoo xam ne leer nañ ne jant bi junj. Boo yeewoo foofu mën nga julli fajar. Bu fekkee nag dem na ne ba ci waxtu moo xam ne boo ci tàmbalee julli suba, boo jullee ñaar rakkaa yi rek, dana set bëcc ba nga xam ne boo toogee xool da ngay daal di jant bi tàmbalee génn. Loolu bu jotee dootoo julli fajar, da ngay dal di julli suba. Doo julli fajar, da ngay julli suba. Moo xamee ne jant bi yëkkati ko nag ba dox lu mat xeeju arab ci yëkkati ko, waaye foofa la naafila di dagane nga fay fajar. Ndax fajar amul jenn naafila ji ñuy fay, li dul farata kenn du ko fay ba mu def fajar. Fajar nag dañ ne raxiiba la ngir tuyaaba ji mag ji ci nekk moo waral ñu maye ñu di ko fay ba zawal jot, maanaam da nga xam ne jant bi jéngi ko ne ci digg bëccëg. Nag dañu tax ñu ko. Waaye boo yeewu nga xam ne suba si kat boo kabbaroon léegi, boo sëlmalee tuuti jant bi daal di fenk, muy farata nga dem di def naafila bi nga xam ne mooy fajar nga di ko julli, déedéet, araam na. Da ngay dal di julli suba, bàyyi ba mu naaj tuuti nga julli fajar, ndax fajar du farata, lu ñu xemmem lekk la ndax tuyaaba ju bari ji, waaye suba mooy farata. Bu fekkee nag teel ngaa yeewu moom nga julli fajar, julli suba. Waaye bu fekkee ne xam nga ne suba si rek a fi xaj, Bi jant bi fi buy set wecc doo julli fajar, suba si ngay julli. Boo bëggee nag mën nga fay fajar si feeg tisbaar bi setul noonu rek. Asalaamaaleykum.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen ndokkeel, di leen balu xaq, di leen ñaanal, di sakku ci yéen ñaan. Sant tàmbale ci sant borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, mu nu may nu daje fii te dara taxul lu dul ngir jëmmam ci cadre l'islam ak ci yoon wi, yoonu murit. Di sant kon borom bi ci jàppandi gi ñu jàppandi loolu xiir nu ci, ndax nit lépp lu mu dugg te jéemu koo xam ba xam nam cay duggee, nam cay nekke, lam cay jëfe, xam teggin ya bërëb ba laaj, mën na ca sonn te njëriñ li du toll na mu war a toll. Ndax li nga xam ne mooy li ànd ak nit ba lépp lu dugg jële ci njëriñ la ca nekk lépp, te bu ci duggee te àndul ak loola coono la cay am, borom bi tabaraka wa taala xañ ko njëriñal loola. Lu ma tax kon lu ma tax xam na sëñ bi daf koo bind, daf ko melowoo, bind ko, santaane ko, xam ne ko ba mu leer, mu di meloo ñu jullit war a melowoo, te loo xam ne ku dégg baat bi mu niru la lu woyof, lu ñëpp nekkee, loo xam ne daanaka soxla wala waxtaane fekk sore nag loolu. Mooy li gën a diis te gën a mat a jàng, gën a mat a xam, mooy melow jullit bala ngay agsi ci melow taalibe. Ndax ak taalibe ci biir cadre l'islam la nekk, bu l'islam di taxawul taalibe gi du taxaw. Taalibe gi it dafa am melo mu laaj, te melo yi dañ ko war a xam, jéem ko melowoo. Moo di jikko ju rafet, mooy melow xol, melow xel di melowoo ba nga xam ne leer gu jóg wuti ko dugg ca te dootu génn. Ay bu jóg kay lor nit ci addunaam, di ko lor ci sukkuraat, di ko lor ci kiraayu bàmmeelam, di ko lor bis pénc ba bu ñu taxawee di dox digganteem ak texe gu dappetoo, nekk ci sàggane loolu la. Mooy alxuluqul xasan. Sallallahu alayhi wa sallam nee na jikko ju rafet lay njëkk a teg ci balance yawmal qiyaama. Gannaaw moom lay njëkk a teg ci balance, te nee na moo gën a diis ci lu ñu peese ëllëg. Moo tax jikko ju rafet teggin ci la tàmbalee. Ngeen li jàngee Nahjul Qadaa al Xaaj, da ngeen gis ne teggin rek la sëriñ bi di jàngale. Xam leen na ci bopp bi lépp lu ñu dugg te àndul ak teggin du ca jëriñu. Boroomi teggin ku jege Yàlla la, ku jege yonent bi la, ku jege àjjana la, ku sori safara la. Ku amul teggin lépp lu mu dugg Yàlla du barkeel loola. Te ki nga xam ne amul teggin ku sori Yàlla la, ku jege safara la, ku sori àjjana la. Kon defe naa ne teggin mooy li gën a rëy. Sëñ bi nag daf koo jàngale ci façon jàngale wu nekk, ñi mu ko doon jàngale mu topp leen, di leen sàmm, di leen seet ba xam teggin yooyu mu jàngale melowoo nañ ko biir ak bitti wala déet. Saa yu nekk daf leen daan jàjji waxtu woo xamee ne teggin yi màcc na. Ndax yara ci jiitu ak teggin ci alxuluqul xasan ji ma waxoon, mu di jikko ju rafet. Li ci tegu mooy yéene yiw bépp jullit bu mu doon, nga yéene ko li nga yéene sa bopp. Ku la tooñ boo mënee jéggal nga jéggal ko, lu diis la ci ëllëg bu ñuy peese yiw yi. Ku la wan gannaaw nga jéem a jox ko moom, def ko mbokk bu dee jullit. Ku la xañ nga jéem koo may, nekk di ko bari njëriñ ci ñi la wër.
Ki bari njëriñ donte yéefar lay, suñu borom du ko lakk mukk. Kon loolu ma am solo la. Bokk na kon ci meloy xol yu rafet yooyu nit war a melowoo, béréb bi nga nekk ak li la wër, ñi ngay jëflante, ñi ngay dajeel, ñi nga dëkkal. Teggin yi mu ngi tàmbali ci sa jëmm, sa jëmm ji teggin yi nga ko war moo di na nga fexe ba tàmbalee ci set, sa jëmm set, li ngay sol set, fi nga nekk set, ngay nekk ku saxoo tur Yàlla, tàmmal sa lamiñ bi wax ju rafet, wax yiw. Sëñ Tuubaa nee na: wa awwidi lisaana qawla alxayri tafuz bihi wa tukfa kulla dayri li qawli sayyidil wara man kaana salla alayhi rabbuhu idmana. Na nga tàmmal sa lamiñ bi wax yiw ju rafet, bu ko defee da nga texe ci sababa si lamiñ wi, te daañu la fegal bépp ay. Ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku gëm Yàlla ak bis bu mujj ba na ngay wax wax ju rafet wala nga noppi. Bi nga tàmmalee sa lamiñ wax ju yiw, tàmmal sa jëmm ji, saw doxiin, sa waxiin, saw nekkiin, nga meloo meloo woo xam ne foo nekk du ñu la xeeb, du ñu la yab, du ñu xeet, du ñu yab xeet wa nga bokk, du ñu yab dëkk ba nga bokk, du ñu yab diine ji nga nekk. Ñu xam ne diine ji nga nekk kat defar na la ba amul lenn lu la nit di xeebe. Ndax nit ki bu fekkente ne boole na cet ak yarute ak wormaal nit ñi, ku ko gis xam ne nit ku mat a ngi, ku ko gis dana xam ne nit ki kat diine ji mu nekk yar na ko, def na ci moom dara. Bu ngeen seetee ñi nga xam ne ñoom la Sëñ Tuubaa yaral boppam radiallahu taala anhu, kenn ku ci nekk melo wi nga melowoo, barki démb rek laa ko doon wax, doy na lekkoon. Boo jaxasoog moom da nga jóge ci melo woo xam ne mooy melow coono ëllëg, mooy melow tiis bis penc ba, dem ci melo woo xam ne mooy melow teraangay adduna ak alaxira. Doo sonn ci barsàq, doo sonn ci sukuraat, doo sonn ci taxawaay bis penc ba. Mu di nit ñoo xam ne ñi ci ëpp dañoo jàng ba xam li leen war lépp, am teggin yu mat sëkk, am yar boo xam ne ak woyof, yéene ñëpp jàmm, li ñuy wax rëy sori leen, li ñuy wax añaan rëy sori leen, li ñuy wax soxar sori leen, loolu lépp sori leen. Bu fekkente ne nit ki dafa woote ne jullit la, yemu ca ni murid la, fu mu dem war na nekk royukaay. Te loolu li koy waral, kenn judduwul sotti, nit ku nekk am nga sas wala Yàlla sas ci sa bopp boo xam ne boo ko defee da nga mel na Yàlla bëgg, yonent bi bëgg ko, sëriñ bi nga yaakaar bëgg ko. Nit du sàggane boppam. Boo tàmbalee ci farlu ak roy, ndax nit fu mu toll dafa war a am bind bu tooy, ku muy roy, ku muy seet. Fu mu toll war naa am ni nga xam ne war naa am kilifa, fu mu toll war naa am aada jum saxalal boppam, war naa am ay royukaay. Royukaay benn ngay dund ak ñoom, di leen gis, di roy ci ñoom. Boo ko gisatul du ñàkk nga gis ku la tane ci wet, doo ko tane woon ci geneen wet it, wet gam la tane nga jéem koo roy, loolooy taxam mat ba mel ne moom. Ndax sëñ bi nee na fa laysa alal majdi wal makramaat ida jibtaha xaajibun yaxjubuk ida ajabaka xisaalu mriin fakun minhu yakun minka maa yuxjibuk minhu maa yuxjibuk. Bu fekkee ne nit yéem na la wala mu jaaxal la ci mewam, na nga jéem a roy lu ko rek, amul dara loo xam ne mooy tere nga àgg fa mu àgg. Na mu mel boo ko tàmbalee te wéy ci rek dana àgg. Bu ko defee taalibe bi, murid bi du dund dundu bàyyima. Dundu bàyyima mooy boo soxlaa lekk, boo xiifee fexe loo lekk, boo maree fexee naan, boo gëmmentoo fexee nelaw, boo sonnee fexee noppalu, boo ñàkkee fexee am, boo denc dara fexe loo denc. Loolu ñu bàyyi maye yëpp, ndax bàyyi may bu ñu xiifee bëgg a lekk dañuy fexe lu ñu lekk, bu ñu maree fexee naan, bu ñu sonnee fexee noppalu, bu ñu gëmmentoo. Ku koy def bu ëllëgee waxuma la taxawaay, waaye bàmmeel aji ñàkk nga cay doon, doo añ, doo reer, doo ndékki, te loolu la dara jaru ko. Gannaaw nit ki fii ci àdduna bii lay liggéeyee ëllëgam, te nit ki mën na defar boppam ba lépp lu mu def ak jaamu Yàlla lay doon. Faral nañ koy wax loolu, bu lekkee lekk gi jaamu Yàlla lay doon, dañ ko ci bindal tuyaaba jox ñu fenn, mu naan noonu, mu sol yére noonu, mu nelaw noonu, mu waxtaan noonu. War naa jàng yoon bi nga xam ne ci la war a jaar ba am loolu, bu ëllëgee mu am lu ne gàññe lu dul jeex. Ndax ëllëg kat Nit ñi wuute nañu ci te rawante ci melo ñuy dekkee. Ñii ngi dekki sañse ba jekk, dara du leen manqué. Ñii dekki am nañu tubéy ak dàll ak mbaxana, waaye chemise la ñuy sol. Ñii lu mel ne ci misaal sous-vêtement la ñuy sol. Ñii tubéy kese la ñuy sol. Ñii duñu am dàll, duñu am mbaxana, duñu am tubéy, dañuy ngemb. Ñii xaw fàlle dong nga leen wër ci seen ndigg ba bëy yeeg xar yeeg nag yi topp ci ñoom di leen ree. Kon ku bëgg bu ëllëgee boo dekkee jekk woomal, bul fàtte sa ëllëg, bu la tey fàtteloo ëllëg. Li nga xamee ne kon jullit bi ak taalibe bi defar nañu seen bopp ci biir ba kenn du leen xeeb, kenn du leen yàpp, ndax boo fexee ba ñu yàpp la wala ñu xeeb la, xeeb lu nga diine ji nga nekk, xeeb lu nga réew ma nga bokk, xeeb lu nga itam xeet wi, xeeb lu sa bopp. Loolu lu ñu war di dindi la. Li ci ëpp dañu ne da ngay wattu sa boroom, wattu sa moroom. Wattu sa moroom lu jafe, ndax sa boroom ku bari yërmande la, bari na njéggal, daan ko waxtaane. Mën nga ko tooñ mu jéggal la, nga def jenn jëf rek mu jéggal la li nga defoon lépp. Sa moroomum jaam mi nga xam ne nag dafa lot ne yow ëllëg ngeen daje ci bis ba, la mu am doyu ko mu jaaxle, ku ko ameel bor du la ko baal, daf lay fayu de. Loolu moom ne wóor. Faral na nuy laabiire naan ku bëgg xàq yi ñu lay topp wàññi ko, na ngay faral a def foo jullee wala foo jëfee jenn jaamu Yàlla, nga ñaan ñaan goo xam ne dañ koy yéene ñi nga amee xàq ñëpp, mu féete ca xàq jooju. Moo xam Fatiha ak ay ayatul kursi wala lixlaas wala ay salaatu ala nabi, nga yéene leen ko. Ndax ëllëg kat bàyyi ma yi sax ku ci tooñoon sa morom daañu leen àtte. Xar mi saxoon béjjën mbëkk ki amul béjjën fii, bu ëllëgee ki amuloon béjjën la ñuy saxal béjjën, kale ñu dindi ay béjjënam mu mbëkk ko nam ko mbëkkee woon ba noppi, ñu soog leen a jëri ñu def suuf. Te nañu doomu aadama bu doon jihaad bañ rey ko ci yoonu Yàlla, suñu borom dekkal ko mu dellu di jihaad bañ rey ko ba muy ñetti yoon, feeg bor a ngi ci baatam du dugg àjjana mukk, du jéggi siraat te fayul bor ba. Te lim ko fas yéenee fay kat mooy la mu jaamoon Yàlla, wala bu jeexee amatul lu mu fayee ñu fab bàkkaaru ñoom tooñoon. Gannaaw loolu li ma wax ne teggin ak melo wu rafet bokk na ci teggin jëf yu rafet, ndax suñu borom tabaraka wa taala guddi ajjuma gu nekk, guddi altine gu nekk, jaam bu ne daañu fab sa jëf wan ko ko. Fekkee ne jaam bu xam boromam nga, da nga rus te da nga xalaat loola ba nga ko daataan def. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak ndeyi nit ki ak baayam bis bu nekk daañu ko woon seeni jëf, bu jant sooyee daañu ko nekk yow yonent bi day kii bokk ci sa xeet wi lii la yendoo jëf, wala muy suba ñu ne ko lii la fanaanee jëf. Sa baay ak sa ndey ñu ne leen seen doom ji day lii la jëf. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen di rafetal seeni jëf ngir ngeen bañ a gàcceel seeni waajur yowmal xiyaam, ndax lu ngeen jëf daañu leen ko wan, te ñi ñu dendal daañu ko gis. Jëmm ji nga xam ne teewlu na ci xolam ne li muy jëf kat béréb bi muy jëfee lii dana ko seere ëllëg, cër yi koy jëf daañu ko wax ëllëg, bis bi ci boppam dana seere ëllëg li ngay jëf ne ci man la ko defee woon, jant beeg weer wi daañu ko seede ak ngelaw li. Boo dee sàmmonteeg moom bu ëllëgee boo fi jógee waxtu wu ñuy rocci ruu gi, malaayika yi nga xam ne ñoo koy teertu si ak melo yu rafet bi ñu nekk ak ñi ñu lay bëggale ba nga jàlloog loolu lépp, bu ñu nee feeñu laa delloo àddina nga dundaat nga Yàlla tere mukk. Adduna jooju nga xam ne ay kiisi kese ak i soxla yu lay jaaxal ak i tawat ak xuloo xeex ak bañante ak coono ak ñàkk, bëgguma caa dellu, sax leen bu leen ma ca dellu mukk. Moo tax ñu ne man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu, ku bëgg a dajeeg Yàlla ëllëg, Yàlla dana yàkkamtee dajeeg yow yow ëllëg ba teral la. Jëmm jooju janloog loolu ci kanamam te du wëlbatiku mukk, faaw mu àgg ca. Muy lu rafet, dana sopp dajeeg sama borom, ndax xam ne bu dajeeg Yàlla dana am sax lépp lii muy gis. Waaye man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu, képp koo xam ne itam jëf nga jëf ju ñaaw ba nga xam ne ëllëg jëf jeex na, dabaatal jeex na, tuub jeex na, nga ne jàkk ca la nga jëfoon, nga sib àgg ci te faaw nga àgg ca, da ngay dal di sib dajeeg Yàlla, nga xam ne loolu rek nga fi fekk. Bu ko defee Yàlla it sib dajeeg yow.
Xam ngeen la cay tegu. Man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu. Te àdduna ba ngay agsi ci noon bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon laaj léegi mu di seytaan àgg ca, da ngay dal di sib dajeeg Yàlla, te xam nga ne loolu rek nga fi fekk. Bu ko defee Yàlla it sib dajeeg yow, xam ngeen la cay tegu. Man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu. Te àdduna ba ngay agsi ci noon bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon laaj léegi mu di seytaane, àdduna ci boppam bokk na ci ñeent noonu yi ñuy faral di wax. Ku ñu li ñuy wax mahjub, mahjub mooy koo xam ne kiiraay dox na sa diggante leeru xol ak màggu suñu borom bi, ku umpale suñu borom tabaraka wa taala. Doonte jullit nga, yaa ngi jullee ko woori, gannaaw mahjub nga, maanaam dindi wuñu say kiiraay, amuloo al fathul akbar, fath bi nga xam ne mooy tax nga janloog secret yi, janloog asamaan yi juróom-ñaar ak li ci nekk, janloog malaayika yi, janloog ruuxu yonent yi, janloog arasa kursi yu ak lay bëgg a xew démb ëllëg, la xewoon démb te bëgg a juddoogul, ak li ñu nar ci at mi ak at yi ca tegu, ak ni ko sa borom di dogalee, janloo goog moom yaay mahjub. Mahjub nag ay daraja la, am na ñoo xam ne am nañu kiiraay yu tal ba gëm gi sax lu wala lu woyof lay doon. Mahjub moom waxtu wu xamee ne nee na jàkk àdduna, day nekk jigéen ju màggat, ju bët yi tooy xëpp, sew ruj, foŋ ba ñu ne sàññ, mu bejjaaw ba weex tàll, ñaaw ba bëgg a dee. Bu yomal xiyam jotee nag, ba ñu taxaw ba taxawal àdduna ci jëmmam jooju, wan ko jaam ñu ne xam ngeen cee, auzu billahi mina shaytan, la hawla wala quwwata, yàlla na Yàlla musal ci kii te xamuñu ko mukk. Ñooñu mooy àdduna jigéen daan xëccoo te jigéen daan xeex, mooy àdduna jëleen taxaw na wàcc fàtte Yàlla, tax di la fàtte ëllëg muy ñuy kat. Adduna day tax nit ki fàtte boppam, bu fàttee boppam mooy fàtte Yàlla, bu fàtte Yàlla, Yàlla fàtte ko. Yàlla moom du fàtte, waaye day jëflante yow jëf kuy fàtte. Fàtte sa bopp mooy fexe ba xañ sa bopp xéewal yu mag yooyu nga xam ne lu néew a dox sa digganteeg yow boo xamoon, ndax li dox sa diggante mooy li des ci dund te xamuloo ëllëg la, xamuloo tey la, xamuloo kañ la, mën na jege lool te doo ci xam dara. Nga jaay nag loolu dul jeex mukk, nga xam ne xajut ci asamaan yi juróom-ñaar, jëndee ko loo xam ne xamuloo da nga ko jëriñoom lépp te du dara. Ndax ñu koy faral di wax rek, ka gën a xewlu ci àdduna, ëpp ci daraja, ëpp ci barke, ëpp ci alal, gën cee tedd, bis bu tëddee ci lal faatu, lal bi muy dee, loolu lépp fàtte na ko, mun na ne mosu ci woon a jaar. Ñi nga xam ne ki gën a am tiis ci àdduna ak naqar ak métit, bis bu tëddee ci lal boobu rek fàtte na mboolem fu mu jaaroon. Ñooy ñoom ñaar ñooyam képp. Ko defee nag kële woon moom bu jaamul Yàlla moo perte, ki jaamoon Yàlla nag doonte tiis yooyu la jànkoon teew leen dëkk ak moom it, bi mu juddoo ba bi muy dee dund 80 at itam, foofu ba mu fa tolloo naqar yi passé na, fàtte na ko, jeex. Léegi ci saa ci sukkuraatam, ci tàmbali génn ko ruuxam lay tàmbalee dugg ci xéewal yoo xam ne du dog mukk, te xéewal gu ñëw gën a màgg moroomam, ba àgg ci nguur gu mag. Nga suñu borom fu ñu waxee la iza ra'ayta samma ra'ayta na'iman wa mulkan kabiran, boo gisee foofa da nga gis xéewal ak nguur gu mag. Xam ngeen loola lu doy waar la, yar na lu ne. Fàtte sa bopp mooy li ñu tàmbalee woon waxtaan, nit ki li ko war ci digganteem ak boppam mu sàggane loolu lépp, fàtte na boppam. Boo fàttee sa bopp, Yàlla daf lay fàtteloo boppam. Fàtte Yàlla, boo fàttee Yàlla, Yàlla fàttale. Fàtte ci xéewal ak ci njëggal, maanaam bañ laa xéewal bañ laa njëggal lay doon, moom lañ ko waxee noonu. Adduna nag géej la goo xam ne ñu bare bare bari lab nañ ci. Li war di njëkk di ittee nit ki mooy fexe ba bañ a lab ci àdduna, te mooy say mébét yépp di mébéti àdduna nga nekk ko ci ba ba ngay dee. Mu dox sa digganteeg fàggu ëllëg, nga ne ci mébét yi rek, bu weer bi dee mu am nangam, bu déwénee bu nangam jotee, ñi ngay mébét yëpp nga aj ko ci jamono joo xam ne wóoru la danga ko fekkeem déet, te dana tax doo fàggu ko ëllëg. Moo tax suñu borom tabaraka wa taala dana yërëm ab jaam ba yëkkati tiis teg ko ndax mébét yooyu wàññi ko ba mu delloo si xelam. Tax li gën a bari ci musiba mu dal jullit xéewal la koo xam ne gi suñu borom daf ko yërëme jaam bi, teg ko ko ngir mu dellu si. Muñ gi mu ko muñ nag tuyaaba la joo xam ne doonte jaam woon na diiru dund bi du ko ca mën a am. Waaw, benn wàll yi bu doon doxantu di dox yàgg mu romb benn wàll yi boo xam ne Ngi jaamu Yàlla rek ban naaj bi jot ko telu te toxu fekki kër gi mu nekk fi mu nekkoon rek di jaam. Su borom xamal ko ne kii kat war na jaamu Yàlla 40 at. Mu gis ko ci basiraam muy nit ku Yàlla teral, ku am ay maqaama fa Yàlla, ku Yàlla fonk. Mu continuer fa ko taxoon a jóg ba mu demee bay wàññiku romb kooku mu romboon fekk gaynde rey ko ba di ko lekk. Ku gaynde gi lekkee mu jot la moom seen ni ko gaynde gi lekkee mu daal di teggi dellu këram. Mbir mi daal def ko problème lool, mu xalaat nit ki man benn neewoon nañ ma lay 40 at dana ko dundaat di ko jaamu Yàlla. Xamaloon nañ ma it nit ki ak ni teraanga jëm am ci suñu borom. Loolu jaaxal ko lool, da intrigué ko. Tëdd ba guddi suñu borom xamal ko ne ko jëmm jooju waroon a dund 40 at, seet nanu ba xam ne 40 at yooyu lam ca war a jaamu ba àgg ca màkka ba muy yóotu dana tiis te mën naa juum benn njuumte bu néew tax du ca àgg 40 at yooyu mat mu dee. Ma gis ne dara mënu koo jotale ci martaba boobu lu dul 40 atam yooyu ma far ko mu dee tey. Ma seet ne dee gi deegu tiit la war a dee, mooy mën a tax mu àgg ca maqaam moomu, mooy gaynde rey ko lekk ko. Mu ànd ak doye di koo xam ne kii gaynde rey na la di la lekk ñuy jàllowum ak doye di la. Suñu borom noonu mu wàññee fanam bi, noonu ko metti dalee ci gaynde gi ak noonu mu ko doye dalee ci gaynde rek lekk ko, rey ko lekk ko, tax mu àgg ca martaba boobu. Waaye ji nag bokkam soog a ubbi ko xam ne mbiri sama borom tabaraka wa taala yuuliju layla fi nahaar wa yuuliju nahaara fi layl, yuxrijul hayya minal mayyit wa yuxrijul mayyita minal hayy. Day génne ndee ci biir ndund, di génn ndund ci biir ndee, day dugal lëndëm ci biirub leer, di génne dugal leer ci biirub lëndëm, te dara du jaxasoo, lu ci nekk fam ko natt rek fa lay jaar, dara du ci. Bu fekkee ne jaam bi mu ngi góorgóorlu, am na yoo xam ne yi moo koy jàjji bu ca xelam demee. Kon nit ki war na fu mu toll rek am loo xam ne lii daf koy fàttaliku ngir loolu di ko jàjji, ndax loolu xéewal la goo xam ne bokk na ci yiy jubbanti nit. Ndax nit ki bu fekkee ne amul fu mu toll jëmm joo xam ne daf ko rus ragal ko di ko jaarale yoon lu mu def du noonu mu dal ci kawam, tànci ko, xas ko ba mu torox. Bu ko amul war na di fàttaliku loo xam ne lii ci kanamam wala ci gannaawam, war na di toog di fàttaliku bàkkaar bu mu mas a def ngir mu gecc, ngir mu gën a tuub, ngir mu rus, ngir mu gën a woyofal boppam ba du rëy rëy. War na xalaat itam li ci kanamam muy tawati ndee, sukuraat ak ni mu demee ak traayu bàmmeel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bàmmeel de am na nekk bu muy nekk nit boo xam ne amul kenn ku cay mucc. Bu ñu fekkoon ne am na kenn kuy mucc ci tënc googu bàmmeel bi di tënc nit, kon Saad ibnu Muaz dana ci mucc. Ndax Saad ibnu Muaz tey ba mu faatoo 70,000 malaayika yoo xam ne benn mësu cee wàcc ci suuf ñëw na ànd ca jàkk ngir tedd nga gum tedd. Ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ihtazza al arshu li mawti Saadin, arsh ci boppam jaayu na ci deewuk Saad ibnu Muaz bi. Teewul Saad ibnu Muaz googu day bàmmeel tànc na ko. Zeynab doomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam biñ koy dencee, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xar kanam bi dafa ñëkk, ku ko gis xam ne am na mbir mu ne ci moom. Ba mu yàgg mu daj benn rek. Biñ ko laajee mu ne dama fàttaliku sama doom jooju la fàttaliku tëncu bàmmeel, ma ñeewantu ko ba ñaan sama borom mu woyofalal ko ko. Ñaan kon Saad ibn Muaz boobu ma doon wax nga xam ne 70,000 malaayika wàcc nañ ci deewam gi, ñoo xam ne mosuñoo wàcc ci kaw suuf mukk benn sarbet ci sarbetam yi, musuwaar ci musuwaaram yi mu amee rek am na daraja joo xam ne moo gën adduna ak li ci biiram, teewul bàmmeel tëj ci ko. Su borom nag bu yërëmee jaamam te jaam bi yenu yen bu diis ci ay bàkkaar ak xaq, dana ko di faral di teg lu tiis wala mu metti sukkuraatam. Moo tax sukkuraat kenn mënu caa xam ki texe ak ki texewul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi jógee dafa daan wax inna lil mawti sakratan, dee am na wextan de, dee am na wextan de. Waaye nag dañu ne dafa yóbbaale wextanu ndee ci xeetam wépp.
Ku ci nekk ak lim la jëlal. Mais sukuraat dana metti ci ulama wala amiloon yi wala akabirul awliya yi, ndax yi koy tax a metti yii benn si njaboot bi ñu fi bàyyi. Xam ngeen ne wala fii daañu wax ne nit dana di siisu buñ ko yëkkatee mu diis, bu fekkee am na ku mu bëgg ku fi nekk, bu gannaaw bu dee buñ ko bëggee bu ca bàmmeelee. Noonu nga xam ne kon bu ñuy génne ruux gi, ruux gi ci boppam benn dana tiisoo béréb bi mu daan jaamoo Yàlla, te léegi jaamu Yàlla jeex na ci moom, dootu jaamu ci Yàlla, du néeg a génn ci béréb boobu muy dëgër dëgër loolu dana yàggal sukuraat, dana ko metti. Njaboot yi muy bàyyi ak taalibe yooyu xalaat bi mu leen di xalaat du néeg a dem wacc leen fi, te seytaane yi ngi te bari na doole te xamul lu koy wuutu gannaawam, dana tax muy daas daas lu roo gi dëgër, dana metti sukuraat. Suñ borom yërëm ko, fekk am na bàkkaar li nga ko naroon a mbugal ëllëg, ñu dajaleel ko ci sukuraat si mu metti, bu dee set wecc, bu demee ci bàmmeel mu leer, dana metti sukuraat. Bu loolu weesoo, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ruuxu aji gëm buy génn day mel ndax luy seet ndànk ndànk lay génn ba borom du am métit. Muy waaye ruux yéefar buy génn dañ koy péq péq bu metti, ñu ko ñuy koy rey mbaam. Mu ne naka noonu nit dana jëf jëf ju baax yoo xam ne dana tax ñu woyofal ko sukuraatam ba mu woyof toy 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 ba nga xam ne bànneex la ci day mel ne ku gëmmentu dina bëgg a nelaw rek, noonu lay mel. Yonent Yàlla Musaa alayhi salaatu wasalaam xam ngeen ne ku ragaloon dee la, ku bañoon dee la, ku yonent la bu suñu borom mayoon, mooy ñetteelu nit ci ngëneel bu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yooyu ak Ibrahima, Musaa gën ci mbindeef Yàlla bind yépp. Bi mu faatoo te borom Basira gis ko di ko laaj na yow ni nga ragale woon dee, dee na mu mel? Mu ne mu mel ni picc moomu nga teg ci tool bi ñuy nag lakke ay beñe ki yooyu, muy jàllar bi ko du mucc te du dee génn ci métit bi, noonu tool bi tàng. Keneen laaj ko mu ne mel ni mu ne kashaatin tuslaxu wa hiya hayyatun, mu mel ne gàtt bu ñuy fees te muy dund, ñu di ko fees, noonu muy nekkee ci moom. Sayyidatuna Aïcha radiallahu taala anha romb nañu, yor nañu jaas muy xale bu tuuti, romb ko mu jooy ba bëgg a dee. Su ko looy jooy? Mu ne yërëm xale bii rek ci najub bàmmeel, ci tëj tënk ci di bàmmeel di tëj. Sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko waaw, naa kenn du mucc ci najub bàmmeel googu, naa Xaasim sa doom bi sax du ci mucc. Mu ne du Xaasim du Ibrahima, amul ku ci mucc. Koy doy waar na. Yéene ju rafet nag ba tey bokk na ci li nga xam ne dana xett nit, ndax yomal xiyaam fi téere yi wàcce kenn ku ci nekk téere bi nga xam ne li nga mas a def lépp bind nañ ko ci, muy lu baax muy lu bon, te da nga ko jàng ca kaw ñëpp di dégg. Benn mu rot ci sa kanam wala ci sa ndeyjoor ngay aji texe, wala mu rot ci sa gannaaw wala ci sa càmmooñ ngay aji bañ a texe. La qadrallah. Doomu aadama dana ubbi téere bi gis ci yoolu aj te mësula aji, yoolu goreel jaam te mësula goreel jaam, yoolu saraxa nangam ci alal te mësu koo def. Mu ne kii de du sama téere, man lii def ma ko. Ñu ne ko ah kay, waaye da nga koo yéene woon. Kon jullit bi ne man de bu ma amoon alal danaa aji, te muy dëgg ci moom, ñu bindal ko yoolu aj. Ki ne man de alal ji diw am bu ma ko amoon maa ko bëggoon a am ba def ci lu baax, dimbali ci lislaam, dimbali ci yoon wi, xettali ci way néew ji doole yi. Moo kooka dana mel ne am na ko te def na ko, dañ ko koy bindal ci téere. Kon nga xam ne yéene ni ma wax woon ne yéene yiw lu ama am doole la. Yéene yiw bokk na ci meloo ñuy wax yar bi nga xam ne moom la Sëñ Tuuba santaane. Bokk na ci teggi ni looy tàmbalee def waxal bismillah. Bismillah sax yoonal nañ ko ci yu bari. Seytaan yi ngi taxaw bu nit ci lekkee ci ñëwul bismillah, mu mel ne ndox dugg ca ñam wa, ànd ak ñam wa dugg ci xolam, tàllal ñoo xam di lump xolu waa ji, di ko ëpp, di ko dikkal lu bon rek, xelam lu bon di ci nekk Loo xam ne topp bànneex la di ci nekk, mu di ko bëgg, benn mu daas daas lu góorgóorlu bañ koo def, wala mu def ca tuuti, wala mu ne ca ligg. Muy tëdd ci lalam, ñëw bismillah, seytaane tëdd ak moom. Li koy sagal loolu lépp moo di bëgg Yàlla, Yàlla bëgg ko. Nan lay def bu bëgg Yàlla? Alquran dafa ne: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah lakum zunubakum. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal nit ñi, doomu aadama yi, ne leen bu ngeen bëggee Yàlla topp leen ma, Yàlla bëgg leen. Fekkee ne da ngeen bëgg Yàlla, na ngeen ma topp rek, bu ngeen ko defee Yàlla bëgg leen. Yàlla bëggam nii nit di bëgg Yàlla du ko bëggee, ndax nit ak bëggam dafay ànd ak faiblesse. Sa xolay nekk ci lenn, mel ne mënuloo koo ñàkk, foo toll di ko xalaat, doo am kàttanu ñàkk koo sàkku ba ni ca lijj. Wala ngay bësanteeg moom di jihaar, mu indi ci yow tiis, sa xel di ca dem léeg-léeg. Suñu borom moom taala an zalika uluwan kabiran, loolu newul ci suñu borom. Kon suñu borom buñ ne bëgg na diw wala bëgg na xeet sàng wala bëgg na nangam, neneen la daan ko waxtaane insha Allah. Ndax azza wa jalla màggam gi, màgg gu yëmuwul fenn, kattan gu yëmuwul fenn, kawe gu yëmuwul fenn, rëy gu yëmuwul fenn. Dafa jommante woon ak sax leneen di am ci wetu Yàlla. Dafa rëy rëy goo xam ne moom rek mooy am, leneen du am, dara amul. Waaye li ñuy wax almachiatul ilahiya, mooy xadis bi mu wax ne kuntu an kanzan lam uraf fa ahbabtu an urafa fa xalaqtu alxalqa fa taaraftu ilayhim fa bii yaarifuni wala fa bii yaarifunani. Dama nekkoon ndàmb loo xam ne kenn xamuma, ma bëgg nag ñu xam ma, ndax turam yu mag yi ak meloom yi dafa war a am ay ajuwaay fu mu ci lu muy jëfandiku. Ma daal di bind mbindeef yi, xamal leen sama bopp, ci man lañu ma xamee, maa tax ñu xam ma. Mu mel na que ci kuy xalaat te xamul daf naan suñu borom kon foor gi mu fooroon ba bu amee ba dafa moom dafa musula ñàkk am fu mu toll mu ngi am te dara leneen warula am ci wetam, leneen warula am ndax di bokkaale moom ak di am Yàlla di am lenn di am. Waaye nag machia ci boppam moo taxaw taxawaayu bëgg googu, fa ahbabtu an urafa, ma bëgg ñu xam ma, maanaam machia moo aju ci loolu, te machia suñu borom jombe naag lenn mu aju ci lenn te loola amul. Mu ne kon mu dal di sàkk ay mbindeef xamal leen boppam, ñu xam ko nag di xukmil machia. Atte boobu nag dal di wuute lool ci jaam ñi mu ni mu jëfal lëflante ci ñoom. Mu sàkk ay jaam yoo xam ne yëkkati na leen ba daraja yëkkati ko, jox leen kattanu darajay kattan, jox leen tedd nga, defal leen lépp lu ñu bëgg, teg leen ci maqaama yoo xam ne yi maqaama mënu koo weesu ci ku ñu bind. Ñooñu nag tedd nga ji mu leen di jox muy tedd nga ju sax yoo xam ne àgg nañ foo xam ne mbindeef mënu faa weesu moroomam. Ñooñu di yonent yi ak malaayika yi ak ku ko soob ci jaam ñi, xam ne ñooñu ñooy martaba yi gën a kawe ñoo fa àgg, yi nga xam ne àgg nañ suñu borom foo xam ne dara du ko fa àgg, du lenn lu bind loo xam ne dafa ko àgg foofa. Ñooñu nag bi nga xamee ne suñu borom tabaraka wa taala jox na leen daraja jooju, mu sàkk jeneen daraja yoo xam ne àggul ci ñooñu, waaye daraja yu kawe lañ yoo xam ne ku ca àgg daan waxtaane yooyu daraja yu ci nekk li leen Yàlla xéewale ak li leen suñu borom defal ngir kawe guñ kawe ak jege giñ ko jege. Ñooñu siddiqoona yi ak aqtaab yi ñoo àgg ci maqaama yooyu, xam ne suñu borom dafa àgg ci mel ne kuy dab seen bànneex, lu ñu xalaat wala lu ñu bëgg rek Yàlla def ko. Yàlla seetalu leen dara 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 dara, seetul seen jëf, seetul seen dara. Ñooñu bëgg gi ñu bëgg suñu borom daan ko waxtaane insha Allah, ak bëgg gi leen suñu borom bëgg. Gannaaw bu ñooñu wee ñetteelu daraja yi mooy saalixoona yi ak mujaahidoona yi nga xam ne Ñu ngi wattandiku lépp lu Yàlla tere, di jëfe lépp lu suñu borom digle, di jihaar ak seen bakkan, di jihaar ak seytaane, di jihaar ak bëgg àdduna, di jihaar ak daraja, di wattandiku lépp loo xam ne dana dox seen diggante ak seen borom. Waaye ak ñu ci alfatxul akbar, seen ruu suñu borom boyalu ko ci malakut samawaati wal ardi, ñu janloog secret yi gën a màgg ak nammeeli suñu borom yi, sañ a jëf, sañ a jëf, di def ak di dindi, nga xam ne àgguñu foofu. Mooy ñeenteelu daraja yi, ñetteelu daraja yi, ñeenteelu daraja yi mooy mboolem jullit ñi rek, ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla ak seen imaan googu, teewul ñuy jàdd léeg-léeg di def lu ñu tere, di moy ak a tuub, di sàggan, di fàtte lu jëm ci Yàlla, di tàbbi ci muxaalafaat yi. Waaye mboolem ñeenti xaaj yooyu yëpp ñu ci nekk borom daraja yëpp ñu ngi jëm àjjana incha allah. Am na nag lu gën a kawe àjjana, waaye ba tey àjjana rek lañ ko wax, àjjana lañ ko wax. Am na maqaama yoo xam ne ci àjjana xëy na nu waxtaane ko, nit ñi duñ ko boole ci àjjana, waaye alxuraan dana ne àjjana fekk yooyaa tax muy wax. Kon suñu borom jëf ak jëfandiku bi muy jëfandikoo ci jaam yi nga xam ne amul ak, amul fu mu dale, amul fu mu yem, mu ngi aju ci machiam coobareem rek. Loolu ñi nga xam ne tànnal ñu leen martaba yu kawee lañ moom la tànn googee mu leen ko tànnal ci coobareem la ñuy tuddee bëggug suñu borom. Suñu borom bëgg na leen ci misaal, nga xam ne bu suñu borom doon bi ñëpp dañ naan dafa bëgg ñooñu, bëgg na ju bëggug suñu borom. Kon juróomi martaba yooyu la. Juróom benneel bi ci la yëfar yi dugg, ci la jullit ñi dugg, ci la ñëpp dugg, mooy almahabbatul amma. Almahabbatul amma fi mu tegu, namm gi mu namoon bind leen, bu leen bañoon du leen bind. Mu bind yéefar yi, bind seytaane yi, bind jullit ñu doy yi ak ñi ci des ñëpp, mu bind leen. Kooku mooy almahabbatul amma, bëggeel gi nga xam ne mooy cosaan. Ndax bëggeel googu mooy iraada, iraada moo di nammeel. Suñu borom dara forcé wu ko ci bind yéefar yi ak seytaane yi, moom la soob coobare googu mu nga xam ne daf ko soob ba mu bind leen. Bu amoon leneen lu ñëw bëgg ci fanq dara wala mu di ci rey dara, loola tooñ na. Kon bëgg mahabbatul amma googu lépp lu am rek dugg na ci biir bëgg googu. Ba tax na kon ñu tere yàq, tere tooñ ci ku mu doon, tooñ yéefar bi, tooñ ku mu doon araam na, ndax Yàlla am na bëgg gum ko bëgg goo xam ne mooy mahabbatul amma ci mu am, nga xam ne bu ko bëggul woon du ko bind. Ndax mboolem ruu yëpp, ruu yéefar, ruu yu jullit, ruu yëpp bañ leen bindee xam nañu Yàlla xam gu mat, nangu ko nangu gu mat, di ko jaamu jaamu gu mat. Kon ruu fu mu ñëwee ci àddina ba nekk ruuxu yéefar wala ruuxu seytaane, ana la na ko waral? Ruu gannaaw alquran dafa ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Amul lenn loo xam ne da nga ko gis ci àddina, muy butéel bii ba ci rajo bii ba ci sànq leen yi dox ba ci picc mi ba ci nit ki, loo gis rek mu ngi sàbbaal suñu borom, ba ci yaramu nit ki, donte xol bi bañ na ba gëmul Yàlla it, yaram waa ngi sàbbaal suñu borom, sàbbal goo xam ne borom basira bu ne dana ko gis. Fii ci Ndakaaru ci pharmacie Guigon boobu am na ordonnance, dem di jënd ordonnance bi, bi mu ko wanee madame bi, benn madame nekk fa, bi mu génnee garab yi nga xam ne moo nekk ci ordonnance ba dajale ko, téye ko nii si ñaari loxoom di ñëw, mu daal di dégg yaramu madame bi lépp ni muy sabbaa ba mu des xol bi. Te kooku benn nit la woon. Nga xam ne kon wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, mooy amatu naas ñoo dul dégg sabbaa yi. Léeg-léeg suñu borom muri kiiraay bi nga xam ne moo tax nit ñi duñ ko dégg ba ñu di ko dégg, ni ki ni ñu déggee sabbaak ñam ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu ko téyee ci loxoom lekk gu ko, ñu dégg ni ñam bi di sabba. Naka noonu jamra yi mu doon sànni bi mu téyee doj yi nit ñi dégg ñuy sabba. Naka noonu bu daan romb Makka am na jamono yooyu doj yi muy jub dañ ko daan asalaamaaleykum ya rasulullahi. Loolu muy dañoo muri kiiraay ngir wane kéemtaan, ngir wan nit ñi loolu la. Kon ba ci yaram yéefar yi réerewul Yàlla, xolu yéefar yi moo réere suñu borom, waaye yaram yi réerewul Yàlla. Ndax lu tax lépp lu am Dafa xam suñu borom di ko sàbbaal. Doomu aadama nag xelam mooy kiiraayam, moo dox digganteem ak loolu, ba nga xam ne ni doj bi xamee boromam ba di ko sàbbaal, doomu aadama moom dana ko fàtte léeg-léeg, ndax lu ko lu tax xel aada ji suñu borom doxale digganteem ak jaam ñi, balaa taw xiin, boo jiyee balaa sax na fekk mu tooy, ku ñu dagg sa bopp nga dee, boo gëmmentoo ne la wa koy faj, yooyu yëpp ay aada lañu suñu borom jëflanteeg jaam ñi rek ngir tëral sharia ci àdduna. Waaye lekk waralul suur, yàllaay suural. Dagg bopp reyul nit, yàllaay rey nit. Safara lakkul dara, yàllaay lakk. Nga xam ne nag kon sax dëgg gaañu yi nga xam ne ñoo nekkoon ci martaba bi ma njëkkoon a wax, ñoo lab ci géeji tawxiid yi nga xam ne yëgatuñu nekkuk lenn ci àdduna lu dul yàlla, seen xelit xamatul nekkuk lenn lu dul yàlla, seen nopp déggatul nekkuk lenn lu dul yàlla. Daanu ci wax tuuti insha allah. Bëgg googu nag nga xam ne mooy almahabbatul amma, nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala moom la bëgg lépp lu mu bind ca cosaan. Nga xam ne kon li ñëwaat gannaaw buñ dee jàng alxuraan gis wa yawma nahshuru a'daa allahi ila naari ak suratul xasri, boo ko jàngee waa banu Qaynuqa, déedéet, banu Nudayr, noon yi noonu yàlla yi ngeen di wax ci alxuraan ak ñeneen juróom, nga xam ne lu gaar la loo xam ne nekkul woon ca cosaan, cofeel ga moo doonoon cosaan. Yii nag dafa aju ci machia, dana mën a leer insha allah. Kon bëgg googu nga xam ne moom la suñu borom bëgg lépp lu bind, mu di bëggu cosaan gi, ba nga xam ne yéefar yi am nañ ci cër, am na ci wet goo xam ne xaram na wax ko, kenn du ko waxtaane. Akabir yi ñoo ko xam, ndax fay du lay dikke. Am na ñu ci aarifuna billahi ñoo xam ne xaw nañu dinga tuuti Muhyiddin Ibn Arabi ak Cheikh Abdul Karim al Jili ne feeñal nañu tuuti ci yooyu nga xam ne ay secret la, kenn waru ko wax nit ñi, ba tax na suñu borom nattu leen ca ci. Waaye nag ci bëgg al maanaam al mahabbatul amma, bëgg googu suñu borom bëgg mbindeef yépp, lépp lu mu bind ba ci yéefar yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na tuuti fu mu ko gàndeeru. Ku ñuy wax Suhayl ibn Amrin dafa nekkoon waa joo xam ne suñu borom daf koo jox talaqatu lisaani ak balaax, muy ku mën a wax, mën a wax ba doy waar. Waxtu waxee rek yëngal lépp lu daloon. Daf daan taxaw di xutba di dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xam ne ñu bari dañuy wan gannaaw yonent bi. Bi nga xamee ne ci xare Badar dañ koo jàpp, mu ànd ci prisonniers yi de guerre, am ku ne ci yonent bi, yenn téere ne Seydina Omar la, ñu ne du moom keneen la, ne ko na nga nocci ñaari ba ñuy kanamam yi, dootu taxaw mukk ci béréb di xutba di la xas. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko du ma ko métital, suñu borom di ma métital ak lu ma nekk nekk yonent. Nga xam ne kon suñu borom ci nga tooñ ñu war laa yar wala yoon dal ci kaw rek la nangu ñu dale ci kaw nit ki, waaye lim bind lépp gannaaw bëgg na ko, mayul kenn nga di ci jëfandiku loo xam ne lii jaaruloo ko ci yoon. Moo waral wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum la huwa xayrun. Bi ñu reyee Sayyidina Hamza ci Uhud, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dox ba agsi ci moom, fekk ñu xuuf bakkan bi, xuuf tuñ yi, xuuf nopp yi, takk nas ko def ci ay caq ak i teqal ma. Hind bint Utba te jiite leen, xotti biir bi, yey res bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu doon mer, mer ne mer moo xam ne nee na bu fekkente ne jekku naa waa Quraysin, danaa jàpp fanweer ci ñoom, daggat leen, métital leen, def leen nii. Alquran dal ci kawam, wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum la huwa xayrun lissaabirina. Buñ leen tooñee ngeen di fayu, fayu leen lu toll na leen leen fayoon rek. Bu fekkoon ne suñu borom bëggul woon yéefar yooyu ci almahabbatul amma, kon yonentam bi mu gën a fonk du bu métitalee kenn du tax mu di ko métital. Te itam kon Suhayl ibn Amr moom mu ne woon du ma nocci bañam yi di ko métital, ndax suñu borom dana métital. Bu suñu borom bëggul woon kon mbind yi te Suhayl booba yéefar la, bu ko suñu borom bëggul woon du ko jaral mu di ko fayu ci fayanteeg yonentam boobu alayhi salaatu wasalaam. Kon bëgg nga xam ne suñu borom bëgg na ko, ñun nëbb na yërmande joo xam ne duñ ko waxtaane. Cheikh Abou Yazid Bustami def na mubaasata ak suñu borom tabaraka wa taala. Mubaasata mooy lan? Xam ngeen ne jullit ñi nga xam dañoo bokk ci amatu naas am na ñaari xaal, mu di alxawf ak raja, ragal ak yaakaar. Suñu borom bëgg na ko, ñun nëbb na yërmande joo xam ne duñ ko waxtaane. Cheikh Abou Yazid Bustami def na mubaasata ak suñu borom tabaraka wa taala. Mubaasata mooy lan? Xam ngeen ne jullit ñi nga xam dañoo bokk ci amatu naas am na ñaari xaal, mu di alxawf ak raja, ragal ak yaakaar. Jullit bi léeg-léeg dana toll jamono boo xam ne ragal gi muy ragal yàlla mooy not ba mu defe ne du mucc, bu dee jullit bu baax. Léeg-léeg yaakaar ci not ba mu defe ne jullit ñëpp ay dem àjjana te duñ leen xisaab. Diggante ñaari mën sa yooyu muy xawf ak raja, Weesoo martaba boobu doo setu ko wax xawf ak raja, dañ koy wax al qabd wal bast. Qabd moo taxaw taxawaayu xawf ragal, bast moo taxaw taxawaayu raja mooy yaakaar. Bu weesoo foofa dana dem ba foo xam ne al haybatu wal luns lañ koy tuddee. Jaam bi day àgg ci boromam foo xam ne suñu borom léeg-léeg day mel ne ku wàcc ci misaal ngir gën a jaxasoog moom, ngir gën koo wéttali, ngir gën koo wan ak yërmandeem ak baaxam, di waxtaan ak moom ni nit di waxtaan ak morom ma. Cheikh Abou Yazid Bistami mu tolloo ci unsu boobu radiallahu taala anhu, suñu borom azza wa jalla ne ko di kaf ak moom ci misaal ne ko yaa abda suuhi, yow jaamu mbon bi, bu ma xamaloon nit ñi sa ayib yi kon ñu rey laa ci doj te kon kenn dootu la fonk. Mu ne ko yow itam li nga ma wan ci sa yërmande bu ma ko waxoon nit ñi kenn dootu la jaamu, ñëpp daañu yéene sukkandiku ci sa yërmande jooju. Suñu borom ne ko ah bu ko wax de, mu ne ko waaw bul wax li, bul def li. Ah ci almahabatu bu njëkk bi ma waxoon al luulaa bi nga xam ne moom la suñu borom tànnal ñi mu gën a fonk ci jaam ñi, nga xam ne boo ci amee benn pepp zarra rek da nga àgg ci martaba yi gën a kawe. Gaa yi yàlla yooyu dañoo lab ci biir géeji tawxiid ci maqaama moomu, nga xam ne maanaam mboolem awliya yi xëy yi sax seen xet seenuñu leen, waaye amatul awliya yi suñu borom dafa leen ñoom dañuy jaamu yàlla ñële nga xam ne dañoo àgg ci mahabba boobu nga xam ne mooy bëgg jëmmi yàlla ci boppam, bëgguñu ko ngir lenn. Xam nga ñii daañu bëgg yàlla, yenn ci gaa yi yàlla yi daañu bëgg yàlla ngir xéewal gi mu leen di xéewal, ñii musiba bi mu leen sagal te teg ko ñeneen, ñii bëgg yàlla ngir taaram bu rëy bi nga xam ne jéggi na dayo. Ndax waxuma la rasulullah sallallahu alayhi wa sallam taaram ba ñu lëm denc ko xam ne génne wuñ ko àdduna, waaye Sayyidina Jibril rek ni mu daan dikkee yonent bi di ko gis sallallahu alayhi wa sallam yéemu na, rafet na rafetaay goo xam ne bu ko nit ki gisoon dana dof, nga xam ne fu mu romb rek day bàyyi foofa ay taxaawi lumière yu vert yu bële yu jaune yu gën a rafet ci àdduna ba nga xam ne bëtu nit mënu koo xool, xoolu nit mënu koo dékku. Waxuma la ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxuma la ak suñu borom tabaraka wa taala. Ñenn ñi bëgg ko ngir taaram bi, ñenn ñi bëgg ko ngir xam-xam bi nga xam ne dara rafetu ci, ñi bëgg ko ngir tedd ngam ci, ñi bëgg ko ngir baaxam gi, ñi bëgg ko ngir yërmandeem gi, ñi bëgg ko ngir kàttanam gi. Ñi nga xam ne nag ñooy ahlu rutbati loolaa ñoom bëgguñu ko ngir lenn lu dul jëmm ji lañ bëgg, bëgguñu lenn sax jëmm ji ci bopp nga xam ne amul sabab. Loola nga xam ne tabek suñu borom mooy seet jaam mënu koo fàggu, suñu borom mooy seet ku ko soob rek mu jox la ko. Nga xam ne ñu toll ci maqaama moomu nga xam ne mooy mahabbatu zaati, jëmmi suñu borom ji tabaraka lañ bëgg te amul sabab. Moom la Cheikh Ibrahima ibnu Adham biñ ko ne ndax da nga moy, mu ne ma moy day te dugg àjjana, jaamu yàlla te dugg safara ma ko gënal, ngir kersa gi mu kersoo suñu borom ndax jëmmi suñu borom ji mu bëgg. Abu Yazid Bistami biñ ko ne kañ sa bëgg yàlla gi nga ko bëgg ba doo nekk nit, foo tollu mel ne ku dof, kañ lay dañ? Mu ne xanaa bu ma gisatul kenn ku ko bëgg, nga xam ne bëgg na suñu borom ba fiire ko ba nangu cee bokk kenn, ba bu gisee kenn koy bëgg rek day mel ne amatul jàmm, ba nga xam ne nee na balaa noppalu dootu gis kenn ku bëgg yàlla. Ñi nga xam ne ñooy martaba ñaareel bi mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg suñu borom tabaraka wa taala ngir xéewal gi mu leen di xéewal ak musiba mi mu leen fegal. Bëgg googu nag la yonent yi jàngale, ndax gële moom duñ ko jàngale ndax nit mënu koo fàggu. Yonent yi biñ ñëwee, yonent tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sopp leen yàlla ngir xéewal gi mu leen di xéewal, sopp leen ma ngir bëgg gi ma yàlla bëgg, sopp leen sama mbokk yi, sama waa kër gi ngir bëgg gi ma leen bëgg. Noonu la Huud ak Saalihu ñëpp boo jàngee alquran nga gis ne ñi ngi fàttali jaam ñi xéewal yi nga xam moom leen yàlla xéewal, ne leen bëgg leen yàlla ngir xéewal gi mu leen xéewal. Waskuru ijaalakum xulafaa min baadi qawmi nuuhin ak waskuru ijaalakum xulafaa min baadi aadin wa bawwa'akum fil ardi tattaxiduunahaa subulan. Di leen fàttali xéewal yi leen yàlla xéewale ngir ñu bëgg yàlla. Bëgg googu mooy daraja ñaareel ji, ndax dañ ko bëgg ngir lëf. Nga xam ne kon xëy na mën nañoo misaal ne bu loola dañoon duñ ko bëggati, comme ñu njëkk ñaar leen gën a dëgër bëgg. Kon borom ñaar martabay ñaareel yooyu nga xam ne moom la yonent yi jàngale, Nga xam ne mooy lu ñu mën a xam, nga xam ne jaam am na ci sabab di fàttaliku bëgg gi ko Yàlla bëgg ak li mu ko fegal ak ñi nga xam ne moom ñoo mayam képp te mu teg leen lii te tegulu ko moom, ñii mu def yéefar te moom mu def ko jullit. Xalaat yooyu yëpp nga xam ne lu ko suñu borom defal la, bëgg googu shukru la tudd, mooy sant suñu borom. Moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamle ba bi mu sujjootee yàgg ci sujjoot bi ba Sayyidatuna Aïcha defe ne dara xew, bi mu dikkee di ko bëgg a yëkkati, bi mu si gi mu ne ko mu yow suñu borom liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, suñu borom jéggal na la lépp lépp lépp, sa njaal bi nag sa mujj, ana looy sonal sa bopp? Mu ne afala akunu abdan shakura, ndax du ma nekk jaam buy sant boromam. Nga xam ne kon mu ngi jàngale ñu bëgg suñu borom ngir yooyu xéewal yooyu. Mooy bëggu ñaareel kon wuti naag ba tey kon bëgg gu njëkk gi nga xam ne amul sabab. Bëggu ñetteel gi bu ko seetee mooy mahabbatul imaan yi, ngëm gi nga gëm moo tax nga bëgg Yàlla. Gëm gi nga gëm ne am nga borom boo xam ne moo la sàkk, moom la, te fu ko neex mu jëmale fa ëllëg, te moo yor xéewal lépp ngi ci loxoom, nga bëgg ko bëggu imaan. Kooku mooy ñeenteelu bëgg gi, mooy ñetteelu bëgg gi. Ñeenteelu bëgg gi mooy li ma waxoon, mahabbatul uluhiyya la tudd. Suñu borom ni mu amee nguur gi, kàttanam ak léppam, daraam yemul fenn, ak sañ-sañam lu ko soob def, yëg gi nga xam ne moom la ko ruu yëpp yëg, jaam yëpp yëg, ba nga xam ne ñii suñu borom wàññi seen kiiraay ba ñu di ko jaamu, ñi ci des nga xam ne yéefar lañu ndax kiiraay yu tal yi, waaye li ñu doon doon yéefar ña ngi koy jaamu te sañ ñu ko bañ. Mu ni mu di yahood yi nga xam ne ba tey xamuñu Yàlla dëgg-dëgg, waaye nangu nañ amuk Yàlla ba nekk ci diine joo xam ne ab yonente ko mas a indi, mu di yahood, naka noonu ñeneen ñi ci des ñëpp, ba ci ñiy jaamu xërëm, jaamu gi ñuy jaamu xërëm ji boo leen laajee ñu ne Yàlla, ñu ne lii dañ koy jottali mooy wasila suñu diggante ak suñu borom, waaye nangu nañ ne Yàlla am na. Kon moo di loolu nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala daf ko feeñoo jaam ñi, jaam bu nekk fam la wanoo. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne suñu borom tabaraka wa taala am na 70,000 kiiraay yu leer ak yu lëndëm, bu fekkoonte ne xotti nañ ko subuhaat wajhi tabaraka wa taala, maanaam feq feqi xar kanamam yi, képp ku ci sa bët dal da nga lakk, da ngay xëm. Noonu nag ni mu feeñee ñii ci ay kiiraay ba ñu di ko jaamu ci kaw xërëm, ñii ñu di ko jaamoo diine joo xam ne suñu borom nangootu ko, nga xam ne seeni kiiraay yu tal la. Muhyiddin Ibn Arabi moom lay junji naan laqad kuntu qabla al yawmi unkiru saaxibi ida lam yakun diini ila diinihi daanin wa qad saara qalbi qaabilan kulla suratin fa mushafu quranin wa dayrun li ruhbaani ila axirihi. Ñetti ñeneen ñaari bayt tegu na ci yoo xam ne ci nekk wane ne bu njëkk kat nit ki bu bokkul ak man diine dama daan weddi mbiram, waaye léegi sama xol nangu na bépp forme diine, maanaam xam na ne mahabbatullahi mahabba ay darajaat la, waaye yi ci nekk ak fële Yàlla feeñoo, waaye ñu mu neex leen mu naqar leen ñi ngay jaamu suñu borom tabaraka wa taala te sañuñu ko bañ. Duñu ñaata heure passé xam ndax laaj yi jot nañu demaguñ ca laaj yi wala ñaari waxtu ci des, seet leen nu na ngeen ko xalaat rek. Ma àggale exposé waaw. Martaba yooyu mooy bëgg gi nga xam ne moom la suñu borom bëgg jaam ñi, ak gi nga xam ne moom la jaam ñi bëgg suñu borom. Ñi bëgg jëmm ji, ñi ko bëgg ngir xéewal yi, ñi ko bëgg ngir seen ngëm, ak ñi nga xam ne nguuram gi moo dal ci seen kaw di leen jëf loolu la ñuy jëf. Nga xam ne kon bépp kuréel bu mu ci doon, fattabi'uuni yuhbibkumullaahu, ni yonente bi sallallahu na ngeen ma topp Yàlla bëgg leen. Ñi nga xam ne mooy borom ñeenti daraja yooyu yëpp, ku ci nekk am na melo woo xam ne fa nga toppee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xam ne ñoo mujj sax, maanaam ñetteeli daraja yi rek, waxuma ñaar ñi leen jiitu, waaye ñetteel yi seen daraja yowmal xiyaam ak seen xéewal suñu borom dong ko xam, xel mënu koo xalaat. Ndax kenn ku ci nekk sa kër da nga am lu ëpp 70,000 ci ay soxna, kenn ku ci nekk da nga am ci ay xalel yu nekk ci sa service, kenn ku ci nekk lu mu di 70,000, te kenn ku ci nekk am nga sa pale bopp boo xam ne yaa ko aajowoo. Jëmm ji mën na nekkandoog ñoom ñëpp 70,000 yooyu ci benn waxtu, te kenn ku ci nekk dana mel ne moom rek ca kooka la nekkal tabaraka wa taala. Mooy wasana ji shakirina, moom la suñu borom di wax iza ra'ayta samma ra'ayta na'iman wa mulkan kabiran. Boo gisee foofa da nga gis xéewal gu rëy ak nguur gu mag, nguur la wax. Ñi nga xam ne ñoom ñooy martaba ñeenteel bi, nga xam ne iman rek la ñu bëggee suñu borom, maanaam rek dañoo gëm rek, seen.
Mujj mooy dem ba janloog suñu borom tabaraka wa taala, teg ci seen bët ni ñuy janloog weer wi. Suñu borom azza wa jalla ci jamono boobu dana njëkk a feeñu jaam ñi ci weneenu melo woo xam ne buñ dikkee duñ ko xam, dañuy muslu ci moom. Bu leen ne maay seen borom, dañuy muslu ci moom. Waaye nag booba aarifoon yi ñoom daañu ko xam, waaye amatu naas yi duñ ko xam. Bu delloo nag dellu siwaat ak weneen melo wañ ko séenoo, ñu soog a xam ni kii mooy suñu borom tabaraka wa taala. Kon bëggu borom mën nañ ne lu dul mësi am rek, coobareem rek mooy coobareem. Ndax suñu borom foor na ba nga xam ne ay xaal du moomante ci moom, maanaam du soppiku, amul soppiku. Am na benn borom xam-xam boo xam ne bi muy jàngale ba agsi kulla yawmin huwa fi sha'nin, bépp bis suñu borom a ngi ci mbir. Ñu laaj ko moom mbir mën a mu gàtt, xamul lu muy tontu. Dañ tëddee ba guddi mu gént gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko fii sha'nin yubdihi wala yabtadi'uhu, maanaam mbir la moo xam ne daf koy feeñal waaye du caagin lu muy soog a tàmbali, xam ne kon amul. Kon lépp loo xam ne nëmmeelu Yàlla aju na ci rek, mën nañ loola mahbubun lillahi tabaraka wa taala. Xaal ma ba tax lu muy mu ñu ne nag kon suñu borom tabaraka wa taala ci bëggeel googu ñu nettali xissa Xaaruna, doomu tàntay yonent Yàlla Muusa la woon. Tooñ na Muusa tooñ yu nekk adduna. Dem na fekk jigéen ju ëmb, mu neexal ko wurus ak xaalis, ne ko buñ la laajee neel Muusa. Nekk ba benn bis Muusa di waare, adduna bu dul jeex wër ko. Ñu daal di koy posé question, laaj ko ne ko waaw, ku moy luñ la war a def? Mu ne rey sànni doj ba nga dee. Mu ne ak ku mu doon? Mu ne waaw. Ñu ne ko ba yow sax? Mu ne waaw. Ñu daal di génne jigéen ji. Mu daal di wax loolu le. Ba mu ko waxee, ñi nga xam ne ñoo gëmul di xaqtaay, di ree, di sayute, ñii sëlax suuf, ñii def lu nekk. Haaruna daal di xaqtaay ndax bañ Muusa. Muusa daal di fab yet wi sànni ko, yet wi wëndeelu ci jaww ji dellu si. Sidna Jibril ne ko cas doom ji ci biiru nit ki, mu ne ko kucc kucc ci bopp bi, kan moo la jur? Mu tudd sàmm gëleemi Xaaroona. Dem nañu ba ne Muusa am na ci yoo xam ne sax kenn mënu koo wax, am na luñ ko tuumaal, yooyu daal mu ne su ko wax ci yeneen, waaye suñu borom seetal ko, nga xam ne daal kon Xaaroona def na ko yu bari. Du ko suñu borom santee nag ne dañ koy mbugal, mu ñaan suñu borom, suñu borom ne ko boole naa la ak suuf si, def naa ko muy topp sa ndigal, loo ko sant mu def ko ci Xaaroona. Bi Muusa duggee kër Xaaroona, fekk na ñu bari, mbokk mu bari ñoo koy wër ndax alal ji mu am di ko si booru. Bu Muusa dee dugg si daal ne képp koo xam ne kii Xaaroona nga nekkal toogal, képp koo xam ne man nga nekkal génnal kër gi. Nit ñi daal di génn ba des mbooloo mu néew. Muusa dal ne suuf wandal ma Xaaroona ak ñi mu àndal, mu ngi toog ci kaw seesu wurus. Xaaroona daal di xam ne mbir ma agsi na, mu song suñu borom bëgg a tuub, suñu borom xamal ko ne ko sa mbir moom loo naa ko Muusa ba noppi. Mu dal ne Muusa axis nii, xettali ma, xettali ma ngir Yàlla ak mbokk doomu tantam la. Muusa bañ koo faal, yëgul sax ne mu ngi wax. Suuf si daal di commencé wan ba wan genn wàllu sees bi. Muusa axis nii bi rahimi wallahi. Muusa bañ koo faale, suuf di ko wan, mu di ko xettali, xettali, ñaan xettal ba muy 70 yoon. Moussa faalewu ko ba suuf si ne ko tëndeex ko sunu jonn Yàlla tey ma ngay wéy ba yow ma xiyam. Xaaroon nag ci diggante boobu suñ borom xam ngeen ne li ñuy wax jamono muy temps ak li ñuy wax espace ci tubaab, maanaam béréb ak jamono ëmbul suñ borom. Ci adduna bi it la yem. Buñ la waxee loo xam ne bii boo ko seetee da nga koy xiyaas ci adduna ba ne mun la am, waaye adduna bi dafa niroowul ak dara fële ci kumbay suñu borom yi. Àjjana ak safara ak asamaan yi juróom-ñaar ak arasa kursi yëpp mën na nekk nii, mën naa ko téye nii sama loxo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaane naa ko lu bari. Bi aaya ji wàccee wa jannatin arduha ka ardi samaa'i wal ardi, àjjana joo xam mu ngi toll ne asamaan yëpp ak suuf yi. Ñu ne ko bu kon fu safaray nekk? Mu ne way ko iza jaa al-laylu fa ayna yakunu nahaaru, bu guddi ñëwee ana fu bëccëg di ne? Dafay wane ne béréb pour foofa béréb bi nekk fi du tee leneen nekk fi.
Maanaam li ñuy wax le monde des dimensions bi nu nekk, nga xam ne am na distance, am na rëyaay ak yooyu yëpp amatul. Dañ na moo tax boo ñi nga xam ne dañuy umpale gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu naan gént la ak nan la def, ñàkk xam la. Ci li nu tax a di waxtaan daal moo di ci mbirum Xaaroona bi mu ñaanee suñu borom wan ko Yunus mi nga xam ne moom la ngaagali wan noon tëdd ci suufu géej gi, mu boole lëndëmu biiru jën wi, lëndëmu géej gi, lëndëmu guddi gi. Yunus seen ko ne ko waa, Xaaroona seen ko ne ko: "Yow Yunus, ana lu la yóbbee lii nga nekk?" Mu ne ko: "Sama bàkkaar." Mu ne ko: "Ana Yàlla, te nga balu ko?" Mu ne ko: "Waaw, yow mii, yow Xaaroona, tee nga balu Yàlla?" Mu ne ko: "Man balu naa ko, waaye fekk mu moom loo sama mbir."
Ko waxee woon ñetti xaaj yi dafa amit ñaari xaaj xasida yoo xam ne ñetti xaaj ba tey yeneen yu bokkul ak xaaj ñetti yoon. Xasida bi nga xam ne sëñ bi daf ko bind ngir ñu di ko jàng ca kaw, nit ñi di ko dégg, nga xam ne yow mi koy jàng, ki koy dégg ci noppam ak béréb bi ñu koy jànge yépp dañoo am njëggal, am tuyaaba. Ak xasida yoo xam ne ba mu ko bindee ba nag mook boroomam rek la, daf koo suuxal ci géej gi, bëggul bëtu nit dal ci. Mu am ay secret yoo xam ne nit ñi waruñu cee dal. Mu am ay benn benn yoo xam ne facc na ba nit ñi gis ko. Am xasida yoo xam ne am na secret yu ca nekk, diis na, ñëpp attanu ko, waaye ci kaw dappetoo ko di ko jàng lu bari la. Nit ki am na ñoo xam ne mën nañoo toog diirub ñetti weer jàng xasida gu mu doon, toogati diirub ñetti weer noonu. Am ñoo xam ne attanuñu ñaari yoon ci at mi. Am ñoo xam ne mën nañ ko jàng bis bu nekk, mu ngi ay ci nit ki. Bu fekkente ne du da nga cee am ndigal, yow ci sa bopp mën ngaa xam ndax lii attan nga ko wala déet. Boo ko jàngee ay fan rek yu tegloo, da nga xam yow lan nga ca war a kii, waaye du ca muy loo xam ne dañ ne bu ko kenn jàng. Yi sëñ bi génne yëpp jàngalu na ko, waaye nag ak i nitam ña koy mën a jàng ak ña koy war a jàng la. Ñi nga xam ne daal moom daf koo fësal, tasaare ko ni ki ay jëf boo kii mooy ay xasida mooy yi ci gën a bari daanaka yëpp rek ku ne mën nga koo jàng waxtu wu nekk. Daa ngeen dégg ñu naan xasida Ahmadul Yadaali googu, salaatu rabbi ma asalaami ala habibi xayril anaami, ñu ñi kii woon nañ ko raglaloon ba naan boo koy jàng garab yi dañ lay ñaanal nga faatu, ndax ñu gaaw a faatu, ndax buñ la suulee ndax seeni reen muucu ci sa barke. Léegi dañ ko doon wax, waaye loolu yëpp mu ngi aju ci nit ki nga xam ne moom jéemu la laab, amul yéene ju rafet, jéemu la xam dara, ku sàggan la, mu di ko jàng mel ne ku koy fooye. Am na ci yoo xam ne day fàdde, day fàdde nit ki. Moom dong la, waaye du leneen. Ñaareelu laaj bi mu di, ñaareel bi moo doon yeneen
wàllu fikra.
Waaw, fikra moom it dafa am ay qawaid ak i nuun. Fikra mooy xalam la ko mag ñi daan wax, mooy xalaat, toog ci xalaat ci sa béréb. Dafa am fu mu war a tàmbalee. Xalaat wax nañ ne ñii neeñu benn saa nga xalaat ko moo ëpp doole jaamu at. Kii am at di jaamu rek, nga toog benn saa xalaat ëpp ko tuyaaba. Ñii ne jaamu 40 at. Ñii ne sëñ jox na si dina ibadatu dahri ila xulfil zuki la wax, jaamu jamono. Mu ne ndax ci xalaat la yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam amee woon wóolu gi mu wóolu ba nekk xaritu Yàlla. Gis ngeen ci wax moom, wa kazaalika nuri Ibrahima malakuuta samaawaati wal ardi wa liyakuna minal muuqiniin. Falammaa janna alayhi laylu ra'a kawkaban ila axirihi, ila axirihi. Léegi nit ki nga xam ne mu ngi soog a tàmbalee xalaat, nekkul borom xam-xam, fi mu war a tàmbalee xalaat benn ci li paase ci moom ay bàkkaaram, di ko xalaat, di ko naqarlu, di nattale bu ko Yàlla baalul bàkkaar yi comme ko jëm mu koy def, di xalaat li ko mën a dal te dara xamalu ko ne ko kat lii di la dal, muy gumba, muy lafañ, muy toj, muy loxo bu dagg, muy tànk, ndax ni mu gënul rek lay dal. Xalaat yëpp di xalaat nag xéewal gi ko Yàlla xéewal ba aafiyaal ko tegu ko loolu la. Di xalaat ni mu ko ñàkk a defe yéefar, ni mu juddoo ci réewum jullit, ndax nit libre na waaye liberté gi matul, ndax lu yàgg-yàgg du tànn jamono ji muy ñëw ci àdduna, du tànn béréb bi muy juddoo, du tànn ñi koy jur, Du tànn ñi koy yar, du tànn ñi koy jàngal, du tànn su dee doon góor wala jigéen, lépp amul lu mu ciy tànn. Kon li ko Yàlla defal, mu juddoo ci réew moo xam ne réewu jullit la, ci jamono yi nga xam ne lislaam agsi na ci réew mooma, mu gis ñi muy dëkkal wala ndeyam ak baayam ñëpp di ay jullit ak ñi muy wax ak ñi muy jaxaseel, muy xéewal goo xam ne benn xéewal mënu koo gën a rëy, te cant war ca, te lépp loo xam ne sant war na ca, boo ca santul mbugal mën na caa ñëwee. Noonu ñu waxee woon ci Birsiis Balaam ibnu Baawura, ñàkk sant Yàlla gi, ndax nañu alhamdulilahi rek buñ ko tegee, duñ ko teg ci balaas ndax diisaay gi dañ koy xaymaa neneen. Ne kon sant Yàlla lu am solo la. Boo dee xalaat nag, da ngay xalaat ñi nga xam ne yaa leen tane, nga xam ne bu ñu sañoon mel ne yow, bu ko defee da nga sant Yàlla. Waaye boo dee xalaat ñi la tane, da ngay xarab Yàlla. Ëpp na. Bu fekkee nag yaa ngi xalaat ñi nga xam ne dañoo juddewul ci réewi lislaam, nga xam ne suñu borom xañ na leen yiw wu bari koo xam ne yow jox na la ko, nga xalaat ñu ne suñu borom defee ngay doom aadama, nekkuloo tuñeel, nekkuloo unk, nekkuloo mbaam xoox, su ko neexoon mu def la ko, nga xam ne xéewal gu gën a rëy ngoog, nga sant ci suñu borom tabaraka wa taala. Suñu borom def la nit ñoo laqad karramnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri ila axiri, ba noppi nag far boole la ci lislaam, xéewale la nga ne ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ba noppi boole la nag fam la boole, boole ci may la kàttan, may la jàmm, nga sañ a mën a jóg. Boo jugee ay nit du ñu tax seeni bakkan, du ñu daw ci la fa, duñ la reetaan, duñ la xaqtaay, lépp di xéewal yoo xam ne yi sa xel sax du ko xalaat. Te li ñuy wax daqaa'iqu ni'ami wa jalaa'ilihi, suñu borom daf koy laaj ëllëg. Bu fekkee ne yaa ngi xalaat ci yooyu, boo ci jógee nga xam ne yëpp xalaat nga ko ba am xol bu ragal Yàlla, ngay xalaat nag ci kaawteef yi suñu borom yi, ndax suñu borom yedd na nit yi nga xam ne dañuy romb ndeyjoor ak càmmoñ kéemaan yi suñu borom te duñ gis li koy kéemaan, duñ gis ni mu yéemee. Wa ka'ayyin min aayatin fi samaawaati wal ardi yamurruuna alayhaa wa hum anhaa mu'riduun. Boo dee seet nag lépp lu am nga gis xeeñ ko suñu borom indee, ni mu dikkee ak xikkam ba fa mu jaar, da nga dem ba loo gis rek waaru ci Yàlla. Da nga dem ba loo gis rek, waaw, da nga dem ba boo dee déglu xalam wala musique mu mel ne yaa ngi déglu Alxuraan. Da nga dem ba ni Sidna Omar radiyallahu taala anhu waxoon ne raa qalbi rabbi, sama xol gis na sama borom tabaraka wa taala. Da ngay xalaat ci loolu ba nga xam ne lépp loo gis, gis ca Yàlla. Boo weesoo foofu nag ba fat di ñëw, xalaat daanaka da nga koy weesu, ndax xam-xam yi nga xam ne xalaata la ko waroon a jox léegi day ñëwal boppam. Moo xam da ngay nelaw, moo xam da ngay yeewu, day ñëwal boppam ci yow. Ngay xam ci genn guddi loo xam ne nit jàng na 20 at te du xam genn wàllaa taatam. Nga di dem ba xam sa borom ci xalaat la ñuy xamee borom tabaraka wa taala. Sëñ bi wax na ci misaal ci naan wa qaala fi l-ihyaai xul tabyiini inna nihayata simaari diini fi hadihi dunya xusulu l-maarifa wal unsu dikran bil ilahi faarifa wal unsu min baadi dawaami zikri ama taarufu fa baada al fikri. Mu ni wa qaala, wax na al imaam al-Ghazali fi l-ihyaai, ci Ihyaa Ulumi diini, jàppal li may wax de, xul tabyiini. Mu ne dayob meññeeti diine ci àdduna, dayob meññeeti diine ci àdduna, xusulul maarifa mooy xam Yàlla ak wéttalikoo ko. Mu ne te wéttalikoo Yàlla gannaaw sikkar su yàgg su gudd nga koy am. Xam Yàlla itam nag gannaaw xalaat yu bari, maanaam di xalam, di wéet di xalaat, di wéet di xalaat, jaare ko ni ma ko jaaree, ni ma ko wax, lu ba nga cay àgg moom la. Wal unsu min baadi dawaami zikri ama taarufu fi baada fikri, wéttalikoo Yàlla nga xam ne bu adduna bépp daje woon di tëgg ay sabar, di yuuxu, saxaar yi di yuuxu, usines yi sone, di nga dënu gi di wàcc, ñuy fetal ay bomb ak yépp, mook nga nekk ci man di gisuloo kenn, dégguloo kenn, ñoom ñoo yem ci yow képp képp. Xam ne Yàlla rek moom nga ci diggante ñaari béréb ñoo yem ci yow. Waxtu wa nga nekkee ci biir mbooloo bi ñuy def loolu ak lee, nga xam ne da ngay dem ba nga xam ne bu doomu aadama yëpp wëlbati ko mel ne dañu nekk sa ay jaam, lu ñu am jox la, di la raamal, di la sukkal, di la tagg, di la way, di summi seen, di la lalal booy dox, di la boot, di la yenu, ak ñëpp bokk dëgg la, di la xas, di la saaga, di la ñaanal lu bon, ñoo yem képp ci yow. Booba nga wéttali ko Yàlla dëgg dëgg dëgg. Boo ca àggee amatul dara lu la naqar ci àdduna wala lu la metti.
Moo àgg ci Yàlla dëgg, mooy ngóor gu mag koo xam ne ci àdduna la, bala àggagul ci bala ngay dee nga def ko. Ah, xanaa loolu sax war na doy ci laaj boobu. Mën nañoo continuer di wax di wax ba kii, waaye loolu dem doy. Léegi xanaa mën nañoo kon jéggal ñaanal ñu ko.
Eggale benn laaj.
Am na benn laaj, waaw, nu àggale boobu ñaanalante.
Maanaam sëñ bi, dañ doon sàkkoo leerlu tuuti ci jullit suba.
Jullit suba.
Waaw, jullit suba su fekkee fajar ji paase na, nees koy jullee? Ndax dafa am ñu bari ci nit ñi, su waxtu wi paasee, bu tee ñu jiite ñaari rakkay fajar, te ñaari rakkaay yi su waxtu yi wéyee dañ koy war a bàyyi gannaaw bu jant bi fenkee ñu doon ko fay. Léegi nag ñaari rakkaay yooyu nag duñ bëgg daal
wax nga ko leeral. Wax nga ko. Léegi fajar dafa am suba am. Waa Madina nee ñu mooy asalaatul wusta. Ñi def nee ñu julli takkusaan mooy asalaatul wusta. Amul ci waxtu yi benn waxtu woo xam ne mën nañ koo noddal te gis julli suba. Suba moom sulus guddi bu mujj bi bu tàmbalee mën nañ koo tàmbalee nodd ngir yee nit ñi, ngir ñu yeewu, ngir jëf lu leen jëriñ, ndax diggante boobu jaamu Yàlla daf fee am solo lool. Qur'aan al fajri, inna qur'aan al fajri kaana mashhuuda. Moo xam da ngay jàng alquran, moo xam da ngay julli, moo xam da ngay sikkar, moo xam leneen looy def te mu di jaamu Yàlla. Gis ngeen ci misaal fi sëñ bi waxee ne bu ñëwee mu ngay fexe ba yeewu, jàpp, julli, toog di sikkar. Boo ko mënul, nga fexe boog ba yeewu, jàpp, seytaane tekki ñaari juddu yi mu def benn, nga toog ba bët set wala nga tëdd la. Boo ko mënul, mënuloo sax yeewu dem jàpp, nga yeewu jóg diju diggante boo xam ne mën nañ fee rat bëy wala xar, nga soog a tëddaat. Loolu lépp ngir bañ nga ñàkk ci yiwu mag woowu wàcc ci jamono jooju. Ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na seen borom day am na ay dëbb yu muy dëbbal ay may ci baatin ci waxtu njël, na ngeen fexe ba taatal seen ndab ndax ngeen feesal. Bu fekkee ne nag jëmm ji dañu ne seytaane bu njël jotee, bu njël di waa jot, day ñëw létt karawu nit ki, muy góor muy jigéen, ñetti létt. Bu yeewoo tudd Yàlla, benn bi fecci ko, bu jàppee bi ci def fecci ko, bu jullee ñaar rakka bi ci def fecci ko, mu dal di liibar. Léegi bu fekkee ne yeewu nga, nga xam ne fajar jot na, mën loo julli fajar lu jiitu fajar, waaye mën nga naafila kon, waxe naafila guddi day dem ba fajar jot, mën nga ko ba fajar jot. Bu fajar jotee nag nga julli fajar ñaari rakka. Bu fekkee ne yaa ngi ci sa kër, sopp nañ nga ne nii tuuti tëdd ci fi ngay jullee, soo doonte du mat sax fraction seconde nga jógaat, sunnaal nañ ko. Bu fekkee ne bu dul ca jàkka ja, bu dee ci jàkka ja nag sunnaal luñ ko. Boo jullee fajar googu, nga xam ne boo jullee suba, boo sëlmalee mu leer nañ, doo toogu diir nga gis jant bi génn. Foofa la daruuri yu suba yem. Waaye dafa am daruuri yu am muxtaar. Daruuri yu mooy li nga xam ne ci biir waxtu yi la, waaye ñàkk pexe ndax ñu àgg ca ba di ca julli. Waaye muxtaar mooy li ñu tànn, nga xam ne ci la ngërëmal Yàlla lu gën a nekk. Waxtu wu ne kon am na daruuri yu am muxtaar. Li ngeen ko xamee tisbaar, waxtu woo xamee ne jant bi jéng ko na tuuti, lu tuut tuut ba nga xam ne lu jëm fii muy sooy moo gën a néew lii mu paase, lu mu tuut tuut, tisbaar jot na ba nga xamee ne sa takk ndoor toll na ni sa guddaayu jëm. Daruuri yi dana di wéy ànd ak bu takkusaan ba jant bi xonq. Takkusaan boo xam ne sa takk ndoor mat na sa ñaareelu taxaw, sa ñaari taxawaay, muxtaar mi tàmbali na moom it ba daruuri yi ba xam ne, boo xam ne mat na benn kii fi nga xam ne fi la tisbaar ji di muxtaaram yem. Ndax ulama yi dañoo werante foofu, fuqahaa yi, ñii ne gannaaw bokkaale nañu lu mat ñeenti rakka, ñu ne takkusaan bi moo fekk ci tisbaar ji
Ci ñeenti rakka yoo xam ne ci tisbaar ji la bokk, wala tisbaar ji moo fekk ci tàkkusaan si dugg ci ñeenti rakka. Nga xam ne kon bu fekkee ne dañoo wax ne tisbaar ji moo dugg ci tàkkusaan si, boo demee ba tàkkusaan jot nga julli, julli nga ci muxtaar. Bu fekkee ne dañoo wax ne tàkkusaan si moo fekk ci tisbaar ji dugg ci, nga xam ne kon boo jullee tàkkusaan ci waxtu woo nga xam ne tisbaar jeexagul, muxtaaram sax jeexagul, ba tey julli nga ci waxtu. Muy werante woo xam ne diggante fuqaaw yi la, waaye ñoom ñaar ñëpp seen daroor yi ngi dem ci ba jant bi xonk. Daroor yi suba wax naa la ne mooy bi nga xam ne boo si jullee waxtu nga xam ne boo ca tàmbalee julli, boo ne asalaamaaleykum, day leer nañ nga xool jant bi taali tàmbalee génn. Léegi fépp àgg gunu foofa, ñoo ngi ci daroor yum kii suba. Suba si nag bu fekkente ne léegi wóor ñu ne fajar jot na, fajar ñaar la, alfajarul kaazib ak alfajarul sadiq. Alfajarul sadiq day ànd ak ay weex-weex yoo xam ne leer nañ ne jant bi junj. Boo yeewoo foofu mën nga julli fajar. Bu fekkee nag dem nañu ba ci waxtu woowu moo xam ne boo ci tàmbalee julli suba, boo jullee ñaar rakkaa yi rek dana set bëcc ba nga xam ne boo toogee xool da ngay daal di jant bi tàmbalee génn. Loolu bu jotee dootoo julli fajar, da ngay dal di julli suba. Doo julli fajar, da ngay julli suba. Boo xamee nag jant bi yëkkati ko nag ba dox lu mat xeeju arab ci yëkkati ko, waaye foofa la naafila di dagane nga fay fajar. Ndax fajar amul jenn naafila ji ñuy fay, lu dul farata kenn du ko fay ba mu def fajar. Fajar nag dañ ne raxiba la ngir tuyaaba ju mag ji ci nekk moo waral ñu maye ñu di ko fay ba zawal jot, maanaam ba nga xam ne jant bi jéngi ko ne ci digg bëccëg. Noonu nag ba it wax nañ ko. Waaye doo yeewu nga xam ne suba si kat boo kàbbaroon léegi boo sëlmalee tuuti jant bi dal di fenk, muy farata nga dem di def naafila bi nga xam ne mooy fajar nga di ko julli, déedéet, araam na. Da ngay dal di julli suba, bàyyi ba mu naaj tuuti nga julli fajar, ndax fajar du farata, lu ñu xemmem lekk la ndax tuyaaba ju bari ji, waaye suba mooy farata. Bu fekkee nag teel ngaa yeewu moom nga julli fajar, julli suba. Waaye bu fekkee ne xam nga ne suba si rek a fi xaj, feeg bi jant bi fi buy set wecc, doo julli fajar, suba si ngay julli. Boo bëggee nag mën nga fay fajar si feeg tisbaar gisagul. Noonu rek. Asalaamaaleykum. Boobu rek loo xam ne incha Allah.
Benn bi rek a def.
Waaw.
Sëriñ Fallou Mbow.
Waaw, bismillah kon.
Fallou Mbow.
Waaw.
Moo laaj laaj bi, mu ne yow Sëriñ Sam, Fallou Mbow. Maa lay nuyu lu bari lool. Yow Sëriñ Sam, man Fallou Mbow maa lay nuyu lu bari lool. Te di la sant di la gërëm. Di ñaan Yàlla saw fan gudd bi jaahi Xaadimu Rasuul.
Amiin, amiin.
Gannaaw loolu, mu ne damaa yëg a dégg ñuy wax ne mbirum weer bi li waral ñu di ko jàpp mooy dafa am ay jigéen yu rafet yu topp ci moom di way ak di tëgg. Saa yu geesoo mooy waral ñu jàpp ko. Su ko defee mag ñi di digle ñuy sikkar ngir ñu bàyyi ko ba yàgg ci kaw sikkar yooyu ci la ñuy delloo, ci lay dellu leer nañ ñi. Muy laaj daal ba xam loolu nu mu demee.
Ay xuraafa la rek, ay wax yoo xam ne ay teguwul fenn la, ay caaxaan. Weer wi daal jàpp sax wolof yee ko wax ne nañ ko jàpp, waaye du jàpp. Xam nañ ko, ñu jàng tuuti kii, xam nañ ne weer wi bu dee arab yi kusuuf ak xusuuf lañ ko wax, bu dee ñee éclipse. Éclipse mooy lëndëmal. Xam nga ne weer wi moom ci boppam amul leer, amul leer, jant bee koy leeral. Bu jant bi jaaree ci suuf suuf, ay ceeñeeram mooy dem ca weer wa leeral ko. Léegi nag su fekkee ne weer wi comme dafa am ay yoon yu muy jaar, jant bi am ay yoon yu muy jaar, ni ngeen xamee ne suuf si dañ koy séddale al mutawaasi, xutuutu tawaasi ak xutuutu ard, xutuutu tuul, xutuutu ard, nga xam ne ñu wax maanaam le parallèle ak équateur ak transversal. Waxtu woo xamee ne calculé nañu ba xam ne weer wi dana jaar yoon sàngam, jant bi dana jaar yoon sàngam, suuf si day dox digg dëgg dëgg diggante leeru jant bi ak weer wi. Bu ko defee leeru jant ba du àgg ca weer wa ba di ko leeral, takk ndooru suuf si mooy tàppe ca weer wa xonk ca yi noonu muur leer ga, ñu ne jàpp nañu weer wi. Waaye bu ko defee mën nañoo calculer météorologiquement, mën nañoo calculer ba xam ban minute lay tàmbali wala ban seconde ak kañ lay jeex, mu wàcc yoon wi mu jeex. Naka noonu jant bi itam mooy sa diggante yow muy xool jant bi, sa diggante jant bi, weer wi dox na ci diggante bi ba muur jant bi. Ba tey loolu ñu wax mooy jàpp jant, maanaam jàpp nañ ko. Léegi nag tudd Yàlla gi ñuy tudd Yàlla moom sunna la. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne: "Ida kusifat shamsu aw alqamaru fafza'u ila zikrillah", aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu muuree weer wi wala ñu muur jant bi, na ngeen tudd seen borom. Loolu mooy lan? Jullit dañoo bañ xolam jeng jëm ci dara ba lépp lu kéemaane loo xam ne nii mën na rëy si moom, bu ñëwee mu bañ a rëcc, ndax foofu seytaan daf fi boroxlu, mu tudd Yàlla, mu dellu ci Yàlla. Ndax ki nga xam ne kay Bu jant bi tolloo fii mu ne la jullil ñeenti rakka, mu toll fii mu ne la jullil ñeenti rakka, mu soo mu ne la jullil ñetti rakka, mu toog biir mu ne la jullil ñeenti rakka, mu jant bi bëgg génn ñu ne la jullil ñaari rakka. Kooku kay bu jant muuroo wala weer mën nañu ne julli, te julli sax lañ santaane, sikkar si moom ñun ñu koy def ndax lu baax la rek, waaye julli gi lañ santaane, julli muur moom la ñuy yoonal. Kon xam ne noonu nga xam ne bu ñu jàppee jant wala weer noonu luñ ci war a tuddee Yàlla, naka noonu lu rëy lu xewit nit ñi dañu war a tudd Yàlla, mooy dellu ci Yàlla. Lu xew rek nga dellu ci Yàlla, xam ne màggu suñu borom bi moo feeñu foofu, nga delloo si sa xel ci loolu. Bu ko defee dana amul dëgër goo xam ne dana la dox sa digganteeg seytaane, ba nga xam ne du la mën a dévier ci genn wet. Noonu mooy li nga xam ne mooy li am. Ñu ngi nag dañ daan nekk li naan weer wi ñu nga dafa am ay jigéen ak ay góor yu tëgg ay tama, da nga topp ci ñoom, da nga bu geesee rek ñu daal di koy jàpp di ko cor ay sëriñ ay jees yi di ko def nii. Ay waaye xolaatal xam nga, waaye moom lii dara lu kéemaane, li nga wax phénomène naturel rek la. Mu ngi mel ne rek mu xiin wala mu taw wala mu ngelaw wala daay tàkk wala yooyu xew-xew yooyu rek noonu la demee. Li nga xamee ne dañ koy waxoon ne tubaab yi bi ñuy soog a wax noonu dem nañ ca weer wa, naan Neil Armstrong teg na tànku càmmoñ bi lu njëkk a teg ca weer wa, ñu réyal ko ci ñàkk xam ndax weer wi niwul àllaaxira du baatin itam, ndax bu niwoon àllaaxira duñ ko gis. Te du bërëb boo xam ne dafa bokk ci Yàlla wala mu tedd tedd nga yoo xam ne nit waru faa dem. Weer wa suuf see ko gën a tedd, ndax suuf si ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci la Alxuraan ne, ci la kaaba gi nekk, ci la awliyaa yi nekk, ak yeneen yonent yëpp. Kon suuf si ko gën a tedd, kon lu mën a nekk la. Te kon yu bari yoo xam ne di science dana ko wax, ni Limaam Xasaali yi waxe ne xarit bu réer noon bu xeloo ko gën a néew lor. Mu ne képp koo xam ne da ngay weddi xew-xew yooyu, bëgg koo weddee turu diine, yaa gën a tooñ diine ñu ci def. Gaaw bi nga xamee ne grec yi ñoom philosophie dañuy werante ne ndax gannaaw lépp luy tàkk am na lu muy, am na corps bu muy lekk, am na lu muy xamb, lu muy xamb. Ñu ne kon jant bi gannaaw day tàkk am na lu muy lakk. Ñu ne hypothèse nga boo xam ne kenn vérifié gu ko, ndax bu fekkente ne jant bi tàkk gi muy tàkk mu ngi lakk dara, war na am saxaar, war na am dóom, te dana jeex. Ñu ne nag gisaguñ saxaar, gisaguñu dóom, waaye jeex gi yaakaar nañ ne mënu la am. Ñu ne ndax observatoire grec yi biñ ko tëralee ba léegi mësula tegtal fenn fu jant bi wàññi ko ci tàngaayam wala ci leeraayam wala ci réyaayam. Ñu daal di sukk ci loolu ba jàppandi ko ba ne kon jant bi lakkul dara, noonu la ko Yàlla bindee, kon du fay mukk. Limaam Al-Xasaali yi ne fen ngeen, ndax bala muy wax sax ne li ngeen wax du dëgg, da nga leen di wax ne fi ngeen jaar ak li ngeen tegtaloo du tegtal. Ndax benn observatoire yu grec yi ba mu amee léegi matagul 10,000 at, te jant bi mën nay wàññiku wàññiku boo xam ne ci 100,000 at lay feeñ, lañ ko fa ko mën a gis. Kon boobu foofu jéem ngeen jéem te lu rëy. Ñaareel bi, bu ngeen ne lépp luy tàkk yeltahimu jirman, maanaam am na corps bu muy consumé, mooy li ngeen xam ci suuf si, waaye du ca gën régal yi régir suuf si mooy régir jant bi, mooy régir yeneen biddiw yi. Da ngeen a xamul li ngeen di wax. Buñ demee ba ci 20e siècle, ci science moderne lañ soog a xam ne jant bi dana fay, dund na 4 milliards yi at ak genn wàll, bu fi toogatee 4 milliards dana fay. Bu fayee muy gën a rëy, mu jën weex tàll te du am benn lumière, ndax hélium lay transformé. Kon jant bi am na lu koy tëbb, am na benn luy jeexi la ci benn ci yi nga xam ne falasifa yi juumoon nañ ci, te ñi ci lislaam yi wan leen njuumte bi nga xam ne am na muy yu bari sax. Dama misaal jant bi rek ndax weer bi ñu laajoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Di léegi ci
Tabaraka wa taala, moom mi moom lépp, man lépp, tey sañ lépp, mu may la fan wu gudd lool, wu ànd ak wér ak jàmm ak salaam. Doole yàlla sa barke, dolli la sutura ak teraanga, jàppale la ci saahir ak ci baatin, ba lépp li nga yéenee liggéeyal islam ak lépp li nga yéenee leeral ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi, nga eggale ko ni nga ko bëggee bi ahsanil xaal. Amiin bi jaahi nabil xaasim wa bi hurmati Seyxul Xadiim.
Jazakallahu xayran jazaa. Ñu ñaanante bopp. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي بالإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم يا من ليس ببعيد فنناديه ولا بناس فنذكره ولا بنائم فنوقظه. اللهم لا تترك لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا مرضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ولا جهلا إلا محوته ولا شقاوة إلا أصلحتها. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا فإنك تقضي ولا يقضى عليك. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا وفي فتح قريب. افتح لنا كل باب كنت فاتحه للسائلين خلفه. طول لنا عمرنا، صحح لنا بدننا ودمرا كل أعداء تضل بنا قبل من الإسلام على كل شيء قادر على رسول قادر. إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثيرا وتوبة قبلت مع نسمة رب وكملا كل ما ننحو ونقصد لنا كل ما نختار وهب لنا كل ذي صعب وذي حرم ويسر كل ذي تأثير. واسلك بنا نهج رشد واكفنا غلا واطردنا الجن والشيطان وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الدهر يا الله. اللهم صل على سيدنا صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتفتح لنا بها من جميع السيئات وترفع لنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد وآله وسلم. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد. اللهم صل على مفرج مولانا محمد.
La tax a gàddaay, loola la tax a gàddaay. Li mu doon rek kon mu ngi aju ci jëf ji, innamal a'maalu binniyaat. Kii junni nit ñu dem Tuubaa mën nañoo bañ a, ñii mën nañoo am yool bu xëjul fenn, ñii mën nañoo am yool bu yem, ñii mën nañoo bañ a am dara, laala wala ay bi. Nit sax mën na dem Tuubaa am jële fa bàkkaar, ndax ku fa dem bëgg a def lu dul noonu, da nga fa jële bàkkaar. Léegi kon li mu waxoon gannaaw moom lu yomb la. Ni mu ko waxee ne waqra ladal manaami ya xalili fi kulli laylatin ala tartibi fatihatal kitaabi arbaan abad wa qul huwa allahu salaasan fil adad wal baaqiyaat saalihaat arbaa mustaghfiran ashran bi lafzin suri'a astaghfirullah al azim lil hayyi wal qayyum fi ma yutiya musalliyan ala rasul mustafa wa alihi wa sahbihi wal xunafa ashran takun kaman li miskinin wahab daala ulufin min dinaniri zahab summa ata bi xatmatin mustahsana wa hajja wa i'tamara fi kulli sana wa anhu arda al-xusama washtara jannata rabbihi rawahu man dara. Loolu kenn xamul tuyaaba jooju fu muy tey lu yomb la. Mel nga ne yooyu yëpp ku ko def, mel nga ne koo xam ne kii 4000, 4000 ci dërëm, bokkul ak suñu dërëm yi. Te jamono yi ñu koy wax booba dërëm xaalis la woon. 4000 dërëm sarax nga ko miskin. Am nga mujj gu rafet. Li nga dund lépp at mu ne aj nga, aji nga, umra ji nga.